La nga dem Angleterre wala France wala fu mu mënti doon, boo demee moom papier direct ngay am. Surtout jamono ji say turam ci internet nga ne da ngaa fàq. Man de bu ma doon sa place, ay waxu xar waxuma ko, damay lijjanti. Bu dee Gambie laa nekk, ban Gambien laa mën a fay 5 millions mu jigéen ñi Sénégal. Yaa ngi dégg Babacar, Babacar ma play vidéo ya, maay Babacar. Visa, nationalité lañ lay jox en direct. Barki Rasulaay, sa Bamba daal di maase nga toog ci digg Angleterre di bongo lu saf lu si waay man. Looluy dëgg. Mais boo taxawee naan ay dangay xaroog yooyu, boo xaroo xam lépp dëgg la. Ñi xaroo woon yëpp rëccu nañ ko. Ñu ngi si 2026, 2027 day neex, 2028 day neex, élection yi 2029 ñu naan Sonko dina bokk ak du bokk. Barki Rasulaay, boo naree tardé loolu, tardé du neex. Barki Rasulaay, barki Rasulaay, sëñ Babacar, Sonko dina bokk wala du bokk? Diomaye est-ce que day wàcc wala du wàcc? Est-ce que kan moo nar a jiite waat Sénégal? Loolu boo ko tardé, loolu rek kaa la. Barki Rasulaay, 2029 ko war a nekk président Sénégal? Est-ce que Sonko day xëccoog Diomaye, dóoranteeg moom kurpañ? Est-ce que dañuy def face to face? Est-ce que Diomaye dina def le tout ba Conseil constitutionnel bañ a valider Sonko? Ay loolu ay loolu ku gàtt fan yàlla, ay li mbaa jàmm. 2029 a gën a neex si année yëpp. Barki Rasulaay, si ngay gis année des workat, année de xeex. Gars yi dañoo mënoon cocktail molotov rek, dinañ xam ne Macky Sall defule woon dara. Nekk ñi amee seen cocktail molotov boobu, xam naa ne dinañ ko ràbb depuis léegi. Barki Rasulaay, parce que xam naa ne dinañ ne validé wul Conseil constitutionnel Ousmane Sonko. Ay li mbaa jàmm. Xam nga bee passé ay commando la ñu amoon ak i kenn xamut. Bii passé bi yoon dawee bañ ñu wuti ji ay waa Iran ak i kenn xamut. Sénégal day neex de. Barki ba ñu gis Jomaay ak coalition am, Jomaay président, ndax day dem ak méréem, Jomaay ànd ak Mimi Touré teg ay liste méréem. Gars yi xam ne gitangaas bi nag commencé na. Léegi nag dernière chance so Jomaay bi mooy xam na ni Sonko moom bu demee élection moom midi pile day jël élection yi, parce que moom mbee yi ko topp yi moom ba léegi tamit ñu ngi koy topp nag. Wax dëgg fa yàlla, même bu dee réew mi ngi métti, ñoom nee na Sonko na leen a rey, parce que dëkk buy dëgër bi instant bi mbee yëpp dañoo ne du Sonko. Dëkk buy dëgër bi Jomaay moo tax dëkk bi dëgër. Barke Rasulillah, jamono ji mbee yëpp dañoo ne dëkk bu dëgër bi Jomaay moo tax mu dëgër. Bu Sonko nekkoon président du dëgër. Léegi nag Jomaay instant bii nii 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 amul droit nekk candidat 2029. Sonko nii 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 si sart yi dañ ko disqualifié parce que problème ak Mame Mbaye Niang ak yooyu. Léegi instant bi Jomaay mën na defaraat charte yeeg yooyu yëpp, Conseil constitutionnel defaraat ay Cour suprême ak xam nga rek Afrique moom sul bukki sulli bukki. Bu ko defee Sonko mën na positionné wu. Mais Jomaay xam na ni bu Sonko positionné wu nekk candidat, Jomaay moo nekk président de, moo yor police, armée, yor yëpp. 10 heures si suba bal ba tàq lu leer. Moo tax nag Jomaay instant bi foofu lay kale Sonko, mooy candidature am du jàll. Léegi loolu nag dana tax yenn mbee yi dinañu xaru ji, dinañu rey seen bopp. Sonko nag kan lay wóolu ji pour ne day teg kooku? Foofooy wax ji tamit. Est-ce que dina wóoluwaat keneen? Parce que sëgam Jomaay la wóolu teg ko, ñu mujj fii. Sonko est-ce que àdduna dina ko jaayati mu wóolu keneen? Ay lu rey mag ba mu dee, bu dekkee da koy ba. Ah, wóoloo ko taxoon mu dugal Jomaay, Jomaay def ko galaa jaax. Sonko ban nit la war a wóolooti ëllëg? Kan? Xanaa du Maam Jaara Faam de. Donc nag qui vivra verra. Yàlla nañ fa yàlla yóbbu jàmm. Mais Babacar Bongo, ku fa toog naan ay bul xaroo bul xaru, da laa yab sax. Xaru waru la. Barke Rasulaay, lijjantil bu dee instant moom xam naa nekkoo Sénégal te ku la gis wax dëgg fa yàlla jeex nga tàkk, jeex nga tàkk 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 tàkk, wow nga koŋ. Lekkoo naano, ndeysaan, lekkoo naano, wax dëgg fa yàlla.
Kali, doo ko essayé woo, buñ ko jotee ñu mën ko wax ne man nag Babacar li ma koy digal Kali mooy comme bu fekkee ni moom Moom fi mu toog tey ñeme ba wane boppam.
Xaaral ma woo ko xool. Mais xam naa ne moom Loolu moom waaw, sëñ Babacar. Gaa yaa toog di bind, yaa ngi doon bind sinap bi, mais ma lay conseil frère, conseil de tous les Sénégalais, bu la dara jaaxal, bu la dara métti, tuuma yàgg na si kaw suuf. Yaa ngi ci live bi nii sax, wax dëgg fa Yàlla, haut-parleur laa def, Sénégalais ñoo ma woo ne la naa la woo, te xam naa ni déggal nga ma, sama frère nga, xam nga. Waaw, bu la dara jaral lu ñaaw, jëlal lépp teg ko ci loxo suñu borom. Loo mënti doon, loolu sa vie la, loolu yow la. Léegi daal ñun luñ lay mën a ñaan, bu dee nekkoo Sénégal, gis nga ni boo delloo Sénégal jafe-jafe la lay jural, di nga am ñoo xam ne mën nga wax ak ñoom ñu lijjantil la nga génn Sénégal. Bu dee Belgique nga dugg, bu dee Angleterre nga dugg, mais waxu.
Maa ngi nii Sénégal.
Ah.
Maa ngi nii Sénégal.
Yaa ngi Sénégal.
Passé ma demul fenn.
Waaw, kon léegi bul am dara lu la métti, bësal sa xol, xam nga kii sénégalais yi ñoo fu mu ne nii live yi ñu ngi si 8000 personnes, ñoo ma ñaan ne la naa la woo. Li nga dugal sa sinap, demal nga supprimer ko, dégg nga? Supprimer ko. Waaw.
Xaaral pour ma wax tuuti rek.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Parce que man xaw ma lii. Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Xaw ma lii. Xaw ma ko parce que juddu ma ci. Màggew ma ci, yaroo ma ci. Man ku ma gis xam ne ambiance laa xam. Kaf laa xam, foo laa xam, ree laa xam. Man damay dem ci xew sax ba xew ba jeex, ma yor li ma yor yëpp, du ma ci yóbbu dara. Dama koy may law bay ne foofu ndax ñooy sama xarit ak sama magu géwél yi ne foofu yëpp ñëpp. Tuuma dafa garaaw. Tuuma dafa foor.
Si, dafa métti.
Kaliphone, man waruma bon. Loolu ay waxu non sens ci nit koo xam ne xamoo ko. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, maa ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp Ak parce que man xaw ma lii.
Babacar.
Man sama maam rek la ma nit ñi xamee, sama maam rek. Man lu waaye wax may la, man sama maam, sama maam rek, barki Seydina Muhammad, ndax moo tax may rayante, sama maam moo tax may ñafe, sama maam moo tax may liggéey ak xale yi nga xam ne man la ñuy àndal. Xale yi dañoo dem ba tàmm ma, xale yi mënuñoo dem tëggali kenn, xale yi man rek lañ mën a tëggal. Réew mi defuma fi lu bon, defuma fi lu ñaaw, te kenn du génne sama ayib ne Babacar moo fi def lii, musta am ci àdduna. Barki Seydina Muhammad, man taalibe sëñ Abdou Karim laa, sëñ Abdou Karim rek laa yaakaar.
Dëgg la.
Maa ngi baalu ñëpp nag, maa ngi
Waa léegi Léegi doguma la, comme wax nga li nekk sa xol, léegi sa sinap bi li nga fay dugal, génneel loolu, nga delluwaat sa bopp sa borom, comme yaa ko wax fii, taalibe sëriñ bi nga, te xam nga ni li nga toog naan ay maa ngi leen di tàggoog, maa ngi leneen.
jéggalu ñëpp.
Bu dee jullit nga, xam nga ni loolu moom mooy dernière des choses, bu la ko dara jaral. Tuuma yàgg na si dunya, mais benn moment buñ la tuumaalee da ngay jàpp ba set, daal di julli, daal di ñaan sa borom. Sunu borom souvent bu la tegee nattu, boo ko gëmee rek nga romb nattu yi. Instant bi sénégalais yi ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay jàppale. Yaa ngi dégg? Xam naa ne après live bi man dinaa la woo, dinañ gën a yaatale incha Allah rabbi. Ñun bëgguñu nga toog fii di traumatisé wu wala di tiit wala di leneen ak leneen ak lu mënti am. Comme ba léegi yaa ngi wax sa téléphone, yaa xam fan nga mënti nekk, sunu borom mun na la dogal boo sentiree Sénégal googu mënatoo fa nekk sa jàmm sa salaam, ñi la mën a dimbali bari nañu pour nga génn Sénégal, dëkk ji dëkk boo xam ne dañ fa am sa jàmm, am sa salaam. Wax dëgg fa Yàlla, parce que ñun amuñu benn intérêt ñuy gis sunu moromu sénégalais wala sunu mbokk jullit, ay nit di ko jàpp, di ko toroxal, di ko dóor, di ko def nag su dul noonu. Man de nekkuma si, wax dëgg fa Yàlla. Jamono ji comme jàpp nañu ay Zal Mbaye ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu xëy na amuñu sens, jàpp nañ leen, mais comme yow bu dee yoon wëru la wala leneen, jàppuñu la.
Non, xaar ma expliqué la.
Waaw.
Man yoon waruma. Man police waruma, yoon waruma, ndax yoon ba ma doon wër ba tey yéen a ngi koy dégg ci média yi. Am naa droit réew benn place. Ba sama heure jënd jot, sama heure jënd bu jotee nañ xam ne Babacar fii la nekkoon ci dëkk bi. Waaye man 4 heures du parce que man xaw ma lii ba ma juddoo ba tey, maa ngi soog am tuuma bu mel nii. Leer na Seydina Muhammad. Lenn rek moo ma jooyloo. Ñoom dañoo def groupe, yëkkati seen téléphone woo ma. Ne ma xam nañ la, ñun ñoo juddandoo fii, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo.
Ñun xanaa keneen, waaye lépp lu waay di wax ci yow rek, ñu teguñu ko suñu bët. Barki Seydina Muhammad, damaa jooy. Leer na Seydina Muhammad, billaay wallaay wal kitaab, lii dafa metti ci àdduna.
Dëgg la. Léegi
Ndax man du Kaliphone, man du ma def nit lu ñaaw, du ma wax nit lu ñaaw. Man bu ma xuloowee nit sax léegi léegi, suñu xuloowee léegi, su ma demee sama kër léegi, damay jékki-jékki damay jooy.
Xamoo ko.
Man maa lay fekk fenn yëg, man maa lay fekk fenn reetaan loola nga reetaan. Barki Seydina Muhammad.
D'accord, léegi déglul tuuti. Mbathio Ndiaye yëg na, xëy na am na lu mu la bëggoon wax wala leneen. Mbathio, bu dee dafa am loo ko bëgg wax, mu ngi lay déglu. Mu ngi sa micro. Mbathio Ndiaye, kon xëy na mu ngi nelaw. Modou Mbaye, bu dee am na loo ko bëgg wax, mu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum Kaliphone, maa ngi lay nuyu.
Mu ngi lay déglu, ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñi ma fekk ci live bi ñëpp. Di nuyu sama rakk jooju Babacar. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko xolu muñ. Di ko wax ni képp kuy nit xam nga ni Babacar mi as gor la. Gor ña daan juddu di am deret ñu ngi juddu ba tey. Ña daan am lu ñuy bañ ñu ngi am lu ñuy bañ ba nëgëni. Ñi nga xamante ni boo leen déggee ci lu ñaaw ñu xaru, ñu ngi am ba nëgëni. Nit ñi am juddu ñu ngi am ba nëgëni.
Kaliphone, maa ngi lay dégg, yaa tëjoon sama micro bi.
Babacar.
Non, xaaral kii daanaka.
may ma Babacar ma ñëw. Babacar.
Waaw.
Mu ngi lay dégg.
Man dama ni man la Modou Mbaye, dama lay wax ni la.
Modou Mbaye, waaw.
Gëm naa ni luy màtt as gor bu la séenee ŋaang, ndax ku la gis tey xam ni yow as gor dëgg nga. Ñaari gor la jur nga juddu ñetteel leen. Gis nga as gor bu déggee luñ ko wax loo xam ne lu bon la mbaa muy lu ñaaw, nga gis ko ci jëmmam, gis ko ci kanamam, gis ko ci waxam, gis ko ci doxam, jàppal ni kii as gor dëgg la. Te Babacar mii jëfi gor rek la jëfe. Ku la xool tey rek xam na ni sa genn wàll sa desatul ci yow, ndax da ngay doomi gor. Kon lii la dal ak lii ñu lay waxal ak lii ñu rumeur yi di daw, boo ci taqewul laale woo ci bis boo nga am daani sunu borom, am daani àddina. Te gis nga fii àdduna la, àdduna la nekk. Yàlla sunu borom mooy rey, Yàlla sunu borom mooy teg jaam bi nattu. Dara jaral xaru.
D'accord, dinañ ci ñëwaat Modou. Mbathio, ubbi sa micro.
Ba pare Kaliphone, xaara xaara Kaliphone. Ba pare dama toog barki démb. Barki Seydina Muhammad ak Yàlla ma Yàlla tera Assane Seck ak Laman Ndiaye. Assane Seck ak barki Seydina Muhammad, man xaw ma lu bon Kaliphone. Kaliphone, bu ma naree def lu bon, Yàlla na ma Yàlla weer ba ñëpp teg ci seen
Kaliphone.
Dëgg la, Mbathio moo bëgg wax ak yow.
Kenn du génnee, kenn du génnee preuve boo ne dama cee def lu bon.
May
Am Kaliphone, bu ma naree def lu bon, damay xalaat sama maam.
Mbathio. Mayel Mbathio. Mayel Mbathio Babacar.
Barki alxuraanu karim.
Ok, Mbathio, ñëwal.
Kaliphone, mais dafa am ku ma woo téléphone la, ndax ñi dee gënoo leen. Te ma ne ko soo xaroo, soo demee Yàlla nga fay fekk.
Bah oui.
Ma ne ko nag su fekkee liñ lay waxal, su fekkee taxawoo ci, laale woo ci, ndax Babacar, yéen a ngi koy doog gis muy jooy nii, mais Babacar, avant ñuy jàpp ñoom Zal Mbaye ba tey, Babacar guddi bëccëg suba ngoon day jooy. Mu ngi noonu, duma bàyyi ma fen, dama koy déggante moom chaque jour, guddeeg bëccëg suba ngoon day jooy. Babacar dafa jooy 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 ba dara desutul si moom Kaliphone. Dafa jooyo jooyo jooy ba dara desutul si moom. Babacar da nga koy yërëm en fait. Léegi nag yow nga bëgg a déglu wax Sénégal, man dañ maa woon ne ma Babacar mu ngi si sinabam bi di bind naan damay dee, di remercier ay nit, ne ko dee.
Loolu baaxul sax loolu. Moom bés boo ko defee di nga xam lépp dëgg.
Ci laa ko woowee sinab, wax ak moom, wax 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 cinq minutes, mu ne ma waa dégg naa li nga wax, coupé. Ma tourné, ñu ne ma mu ngi ci live bi, ma ñëw.
Babacar, yaa ngi am sa maam, maamam dafay def dialyse chaque semaine. Day jooy rek.
Yàlla baax na, dinañ si gën a kii.
Day jooy rek.
Instant bi moom, sénégalais yi bëggoon yëg demande yi bëri na, 9000 et quelques personnes, 5 heures du matin ñu ngi toog seen Babacar. Donc si li nga nekk, génn si li nga dugal sa sinap, arrêté ko.
Na ko génne.
Jàppal ba set, julli, jéggalu sa borom sax si xalaat bi nga ko xalaat. Xale bu ndaw nga bu mu toll nii, ñii am tey 50 ans, bu ñu sañoon am 12 ans. Donc doo dem nekk xale bu tuuti, avenir nekk sa kanam. Ay détails yu ñàkk fayda.
Babacar, boo fi xaroo yàq sunu guddi nawle yii.
Waaw.
Ñoo ngi nii sonn ci sunu guddi nawle yii.
Affaire yi Jàllalal publicité bi rek may nañ la ko, ñëwal.
Le 27 mars Waly Seck di ko way ak Alsane Mbaye, Kiné Lam ak Mia Gissé. Def nañ ci sunu alal, def nañ ci sunu doole, def ci sunu lépp.
Te da cee war a ñëw.
Babacar, boo xaroo di nga yàq sunu guddi. Dimbali nu ngir Yàlla war a sóoli. Babacar, bu fi xaru mukk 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 di yàq guddi nawle yi.
Génn na si, aj na ko ba guddi naw lay jeex.
Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw kay. Baal ba guddi
Pape Mbaye.
Waaw.
nawle yi jàll.
Kontaan nañu. Non, xelu xale koy jàpp rek. Dafa traumatisé rek.
FC maa ngi lay nuyu, sama mag ji borom Dubaay.
Dafa traumatisé.
Mbathio, Mbathio.
Allez.
FC, namm naa la.
Maa la raw.
Ousseyn Mbaye, ubbi sa micro.
Mbathio, yaa ngi si jàmm?
Mbathio, jërëjëf. Ousseyn Mbaye,
Imaam, namm na nuyu
Jërëjëf.
ubbi sa micro.
naa leen yéen ñëpp, waaw.
Merci beaucoup, Mbathio.
Kontaan naa.
Babacar, Ousseyn.
Bu baax di ziar Modou Mbaye, di ziar imam, di nuyu Babacar. Man dama tëdd tëdd nelaw, munuma nelaw, ndax métier bu ci nekk ci àddina am na concurrent. Man Babacar sama kal la, dañuy kaf fu ne, dañuy guerre fu ne, man ak moom. Waaye loolu ci wàllu showbiz bi ñuy liggéey la. Mais bi ma tëddee léegi nelaw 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 di déglu live bi, dama def demande. Àdduna ñëpp dañu naan Babacar Ouzin Mbaye juboowuñu, ndax man damay génn di def ay grimace. Man duma bongo man kase, man théâtre kat laa, man daraam laay def, man yamuma ci bongo. Mais damay am lenn rek lu may wax tuuti tuuti tuuti. Man heureusement sama yi may def yëpp, grimace yi may def yëpp, musuma tudd turu nit, musuma démonstrer fi nit, musuma ne diw lii. Damay toog di théâtre, nit ñi kaf di ree. Man Babacar ñoo bokk li ñuy liggéey, dañuy tase ay xew, dañuy tase ay milieu, kaf la xam, ree, ambiance, lu mu yor. Ñu baax ñi. Tey damay waxaat ci kanamu Sénégal yëpp li may wax nii, te live bi àddina yëpp ñu ngi koy seetaan. Babacar bés bu xaroo yàq liggéeyu ndayam, yàqu liggéeyu maamam. Ma gis li ma koy ñaan ci barke laa ilaha illallah, courage, courage, nga liggéeyaat sa liggéey. Yaa ngi Sénégal, nga toog liggéey sa liggéey, wax sa wax ci wa defaat ni nga doon def, ambiance sax ci nit ñi, ndax àddinaa la bëgg. Babacar, ñëpp la bëgg.
D'accord. Jërëjëf.
Sénégal ñëpp la respecté, ñëpp la bëgg, ñëpp la naw.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Pape, yaakaar naa ni yaa gis sinap sëñ Babacar.
Loolu bu ma ko waxul woon rek day mel ni dama soxor.
Jërëjëf Ouzin. Sëñ Pape, yaa gis sinap bi, yaakaar naa ni sëñ Babacar sa raq la, sa lépp la, mu ngi lay déglu.
Jërëjëf.
Man lenn laa soxla, nga envoyé ma numéro Babacar WhatsApp, dégg nga?
Dinaa la ko yónnee.
Pour après ma woo ko.
Incha Allah.
Waa. Waa.
D'accord.
Kali nag.
Imam, bisimilah.
Ma ni maa ngi ñëw ma wàcce.
Waaw.
Waaye kontaan.
May ma wax ak Babacar Kane.
Xaara, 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 imam ñëw vite fait, après FC ñëw. Sëñ Babacar, sëñ Pape, bul wàcce.
Mais balaa ngay dem, parce que bi muy dem maa ngi lay bàyyi ngay nga naan da ngay bàyyi.
Imam, vite fait.
TikTok bi, parce que ñi ngi lay waxal ay yoo deful lan la.
Ñëwal, ñëwal ci kàddu bi.
Waaw, mais du ma fi nekk di mel ni machine, damay wax moom mu war a waxee lay waxee.
Pardon.
Oui, di mooy jox gaawal muy la.
Pardon.
Waaw, macha Allah. Pambaay, bu dee da nga génn si li nga nekkoon te Yàlla xam na ni génn noppil, amoo waroo wax nii nga meloon, nee nga meloon, ni ma meloon ak ni ma mel tey bokkul.
Imam, maa ngi leen naan Babacar bii di bind Ñëwal fii si waaye imam yi yow imam koy.
Non, Pambay balaa muy dem ba pare, après Babacar. Pambay balaa muy dem, Babacar, bu dee yow la tamit.
Ñëwal si kii.
Waaye léegi noppi lekk sa waay ma enchaîné. Babacar, bu dee yow li ñu lay tuumal taqe woo ci, laaloo ci, dama xamul looy tiit ak looy pëti pëti. Na nga dal comme ni deful dara dalee. Te nga xamal ni yonent bi nee na képp ku xaru, par exemple nga jël paaka jam sa bopp, biir safara ngay nekk yor paaka di jam sa bopp. Boo xaroo tey te liñ boo bu fekkee ne nag Yàlla boo nekk def li ñu lay wax ba pare nga xaru, muy ñaari bàkkaar. Ndax bu fekkee nga def loolu ba pare.
FC ñëwal D'accord, jërëjëf tuub FC ñëwal gaaw.
Waaw Babacar, ñoo ngi lay ziar bu baax. Di la wax nga dalal sa xel. Man déjà Cissé laa sant, nga sant Cissé. Yàlla dogal ngay artiste, ñëpp bëgg la. Yonent bee la gën. Te am na tuuma.
Moo gën Babacar.
Ma ne yonent bi moo la gën ndax moo la sàq te tuumaal nañ ko ci at Te tuumaal nañ ko.
Moo sàkk Yàlla ko sàkk Yàlla.
Li ma lay wax nag mooy xale yooyu yow la ñu yaakaar. Gis nga lii ñu lay jiin, ku sant Cissé du daw, gor piir nga nekk. Gor nag moo waral ñu tuumaal la. Man mii di wax ak yow, tuumaal nañ ma. Pambaay mi tuumaal nañ ko. Mbaaco mi yéeg rek, boo xooloon ci mbaaco di jigéen doon yaay. Man dama am ay doom yu mag te barki Dembo Njaay lañ ma tuumaal fii ci réseau bi. Daw ma, puusuma, paasuma, ndax nekkul ci man. Nga nekk xale nag, bu la dara dawloo, sa naw la yi fi yéeg yëpp seedee la lu baax. Gis nga ñi nekk ci prison bee, yow gënoo leen. Tey bu ñu la waree jàpp, da ngay jixaat xam ne Yàlla moo la bind ci loolu. Waaye bu ñu la warul jàpp, dellul Sénégal fa nga xam yow xamoo fenn. Te bis bu la Yàlla di dogal ngay tukki, Yàlla na nga tukki ci yoon wu leer. Bul daw, bul jaaf. Siise nga sant, jaaxa Siise madamel la ñu wax. Ay ma foo bokk rek yoon la. Daw te bu la kenn dawloo, demal nga naan ndox, nga jàpp ba set, nga julli, nga ne ki la tuumaal bàyyi naa la ak Yàlla. Weer bi ñu nekk weeru yërmande la. Lii rek laa lay digal, bul daw. Te man nii na la woo léegi téléphone wax ak yow, ma ne bu la ñëpp dawee ma def la yaay. Dama jur doom.
Jërëjëf sëñ Babacar, yaakaar naa ni dégg nga lu sénégalais wax. Loolu moom Yàlla du ko baale, wax dëgg fa Yàlla. Donc xëy na ëllëg bëggoo dem safara comme jullit nga, bu dee gëm nga dee gëm dekki, tout sauf xaru. Beneen bi, bu dee yoon da lay wër, bu la yoon jàppee it duñ la tëj 100 at, duñ la tëj 20 at. Beneen bi foofu laa lay wax. Kon bu dee yoon da lay wër, yoon jàpp la, tëj la at wala tëj la 2 at, nga pare nekk sa bopp, moo gën jékki-jékki naan tey damay xaru. C'est vrai, tuumaal nit sa der di yàqu neexut kenn, parce que nit ki amul lu dul deram. Mais encore une fois, da ngay jàpp ne que tuuma yàgg na, yaa def defoo, man xaw ma, xëy na yow xam nga ak sunu borom. Lu si des nag, da ngay sangu ba set, jàpp, ñaan sa borom sàmm la, taxaw la. Comme wax nga sa maam rek nga am, te jamono ji gis nga ñu ngi dégg sa maam dafa feebar, donc bu koy yokk feebar, bu ko yokk feebar, parce que boo déggee yaa ngi si snap bi di bind ak yaa ngi sa TikTok, même sa toog foofu di bind ay "je vous remercie", loolu yëpp supprimer ko. Boo dugalee sa TikTok, jëlal sa bongo nga ambiance korité. Sénégal ak ñàkk Sénégal ak Gambie ak Maroc, dëkk boo mënti dëkk, xappil dundal. Coow li nii coow une semaine la, coow 2 semaines après day jeex. Am na foo nekk si sa sutura, yaa ngi wax téléphone, yaa ngi lekk di naan, peut-être bu neexee suñu borom. Ma bàyyi la rek nga wax ak sénégalais yi loo bëgg wax sa dernier mot, après nañ
Kontaan naa bu baax. Képp ku sama nit rek maa ngi jégalu, parce que dafa nekk ne tuuma moo doon lu garaaw rek.
Si.
Loo xamul rek xamoo ko. Barke Seydina Muhammad, maa ngi jégalu ñëpp di baalu ñëpp ah.
Dëgg la, yàlla na Yàlla sàmm la, et puis nga supprimer li nga.
Sa tur ak lu ñu leen di dëkkale dafa yéeme. Wax dëgg fa Yàlla, nit ki moom buñ la ne borom ñaari tur nga rek te nekkoo ko, ça fait mal, sincèrement parler. Donc mu ngi noonu. Modou Mbaye moo rek comme ça. Événement bi nag Yàlla laale ko, après ñu ñëwaat suñu débat.
Waaw Kaliphone, jërëjëf, Yàlla na Yàlla guddal sa.
Te tëggkatu sabar.
Ñoom ñëpp jàpp nañ leen, ku ray rek kaso nga jëm.
Loolu la ragal nag.
Déedéet, dinaa waxtaan ak moom.
Man de mënuma sax nelaw billaay.
Non, dinaa ko woo, dinaa waxtaan ak moom.
Ku rey parce que góor jigéen.
Jeex la naa.
De leen waxtaan ak moom rek minute bu nekk par heure.
Dinaa ko woo.
Mais loolu day rey Benn tëkkër sabar.
Parce que maa ngi lay yónnee numéro WhatsApp.
Ko WhatsApp Mbathio, ok.
Nee na dañoo rey tëggkat sabar démb xaw ma.
Non.
Parce que lan?
Démb
Parce que ko jiiñ góor jigéen.
Californie Californie li Mbathio, Californie li Mbathio di wax, c'est quelque chose très important.
Mais dafa loolu dafa important.
Babacar moo xam li tax mu toog di jooy. Dama la ne Sénégalais yi wéruñu, dafa bari ay ko gaañ ko.
Ay nawle gudd nawle.
Man li ma xam-xam li may wax, Ousmane, may ma ma ñëw. Imam fi mu ne déglu ma rek ma ñëw. Dama ne Babacar Bongo, xaru du solution. Parce que tey lu la mënti metti ba tax nga ne da ngay xaru, boo deewee dem jàkkaarloog suñu borom la fa me yombal xiyaam la fay nekk gën a metti ci àddina bii. Kon tey bul xaru mukk naa ndax li ma la wax mooy solution bi. Soo ay wiruñu, da ngay génn fii ñu song la, gaañ la. Bu ñu paree bala ñuy jàpp ña la rey, fekk na yaa ngi ci bàmmeel bi. Xale bi ñu rey Tiwaawoon Pël, jàpp nañ ña ko rey, waaye moom dee na, yàq nañ avenir am. Toog nag loolu di jooy noonu ak naan damay xaru du solution bi. Génnal nga dem sa yoon. Li Mbathio Ndiaye di wax nga di ko wax, man sànq lii yëpp xalaatoon naa ko, mais comme que Mbathio moo ko te parce que bugguma woon nag, am na yoo xam ne du ma ko wax, bugguma woon ni cee jaar di wax ñu naan Pambaay dex, parce que man comme man sama làmmiñ dafa rëy, su ma waxee dañ naan waxati na. Lii yëpp xalaatoon naa ko, mais comme que Mbathio moom sa nit la te da nga koy confier, moom moo ñëw wax ko, man yii yëpp xalaatoon naa ko. Parce que problème bi mooy du question que ne yow góor jigéen nga, mais xas nañ la ba tudd la ci, da ngay génn dajeeg koo xam ne yàgg na la een, yàgg na laa bañ, yàgg na la iñaane, nga génn mu attaqué la, te bu yuuxoo turu góor jigéen mbedd méppay ñëw, dof yi doon romb sax dañuy ñëw songu la, ñu gànnal nga dem sa yoon. Bul toog Sénégal, yow tu n'as pas le droit même de rester au Sénégal, même bu ñu la jàppul sax, comme ñu ngi lay tudd ci affaire góor jigéen yi wóorul. C'est pas avec yow naa ko, du gouvernement bee tax, du police a tax, parce que police bu ñu la soxla woon tey jii jël nañ la yóbbu la, waaye comme ñu ngi la fa bàyyi mooy wane que yow amul lenn lu la police du toppee. Moom maam amoo dara fi mu ne bu Mbathio Ndiaye waxul ak yow, keneen du wax ak yow, parce que tamit tey du mbokk mu la koy bëggee, du famille bu la koy bëggee. Bañ nañ ko ba ñoom sax boo nekkee bu ñëwee góor jigéen nga sax, ñoom ñi la bokkal ñoo lay njëkk a suur avant population bi di la suur, avant mbedd mi di la suur. Kon tey yow Babacar, li ma lay wax, toog di jooy ak yi yëpp faju ko. Soo mënee génn, génnal. Soo amul xaalis nga woo say nit ñu baax, Yàlla boole na la ak ay giir ñu baax, ñu dajaleel la xaalis. Boo mënee dem nga toog Maroc, dem Gambie sax du solution, dem Mauritanie du solution, nga dagg sa billet dem toog Maroc. Ni la ko Kaliphone waxee, xas nañ la ba jiin góor jigéen, am nga opportunité. Soo demee Maroc, boo demee ci HCR nga ne leen dañ ma jiin góor jigéen, dañ lay defaral visa nga tukki, nga dem feneen toppatoo sa soxla, yor sa teraanga, Yàlla may la lu raw la nga amoon Sénégal. Mais toog di jooy noonu, ku la gis sa kanam gi.
Maram ñelle nga wow kongu ni mel ni keccax gu ñu rusi. Du dëgg, du yoon. Nañ waxante dëgg. Jigéen ñi tey damay mucc parce que duñ ma jege ndax duma leen jege. Sénégalais bu ñu doon toroxal góor jigéen ñi damay mucc. Sénégalais yëpp bu ñu àndoon bañ ma du ma wàññi dara, bu ñu àndoon bëgg ma du ma yokk dara. Kon yéen laay xeexal parce que damay xam ne yéen coono gi ngeen nekkee ak métit bi ngeen nekkee, naqar gi ngeen nekkee di ko dund, ku ko dundul doo ko xam parce que dama ci jaar. Ba ma nekkee Sénégal dañ ma perturbé. Lii riir bii ngeen am man dama ko amoon, dañ ma perturbé te riir bi da nga ciy wéet. Kon tey bu ma jugee di leen xeexal dama leen di yërëm parce que ay xale ngeen te da ngeen nekk ci société boo xam ne amuñu yërmande, da ngeen nekk ci société boo xam ne dañoo soxor, baaxuñu, dañuy bëgg di naqaral doomu aadama, dañuy bëgg
tëj ko. Mais kii lu muy wax nii
May ma ma ñëw imaam, yow tamit ñun caaxaan nañu, may ma dama yaay wéttali Kaliphone. Dama ne may ma ma ñëw, dama ne Babacar, li ma lay wax dama la koy wax nga dégg ko. Génn Sénégal nga dem sa yoon. Yow heure bi sa waroo toog ñu naan Babacar a ngi Sénégal. Booy bongo safatul, sooy sabar safatul, sooy dem ci xew safatul. Ma dem Gibraltar ca xew ba di jaay wow bët, ñu naan ma mbaaye toogal Sénégal. Ba ma demee Gibraltar ci ngénte la, Yàlla moo ma dimbali. Dama jékki-jékki rek population bi yëpp fàq Pape Mbaye, Pape Mbaye. Yàllaa taxawal taxi te xaw ma fu taxi ba jóge. Ba may dugg ci taxi bi ci palanteer bi laa jaar, dañ ma doon lekk. Xam nga lekk duñ la rey, dañ lay lekk. Population bi di dàq ji taxi bi. Te loolu yow tey mën na leen dal. Mën nga dem ci xew xale yu góor yëpp génn, ñu ne Babacar Bongo ngi ne ñu attaqué la te dara du Sénégalais yi seen vie bu ñu leen jàppee ci rey nit du leen, parce que ñoo xam ne dañoo désespéré, ñoo xam ne seen vie dafa yàqu ba pare. Tey bu ñu leen jàppee tëj leen ci kaso bi moo leen di gënal parce que dañuy wër di taxawaalo di toogaanu ci bopp koñ yi, xale yu góor yi dóoraate dañuy toogaat ci bopp koñ yi di wër di taxawaalo di naan toog di miseeru jaru ko. Nga toog ci Maroc di fa liggéey, jàpp sa ñàmbur déposé. Soo déposé sa nawle yi nga xam ak sa morom yi nga xam ne dugg nañu Amérique wala Canada wala Europe ñu la defaraat sa vie. Xale bu amagoo 30 ans, soo demee nag ba yor sa teraanga nag, macha Allah, defee nga génnaat nit ñi xamaat la. Boo am nga talent te ndaanaan nga. Sénégal CFA lañ lay may. Dem génnal nga dem. Boo fi toogee waxuma la xaru waaye da ngay dee sax te doo ko yëg parce que yow fi mu ne actuellement nii fi mu ne dem nga ba pare, dee nga ba pare. Parce que toog un mois di jooy naroo lekk, lekkoo naanoo aka naan Mario Mbaye maa ngi lay tàggoo ki xar xari baaba maa ngi lay tàggooti Sénégal ma damay deeki maa ngi jéggalu nit ñi. Gis nga waxi xaru bu ko xasee def ci sa xel bi, seytaane moo la ciy topp. Tànk àndoo, tànk defoo ko doo am jàmm te seytaane dafa bari doole. Wax naa la li ma lay wax nag. Kaliphone bu paree dina ma jox sa numéro, su ma la woowee, su ma la conseillé nga dégg baax na, soo déggul baax Waaw.
Jox naa la jox naa la jox naa la numéro am foofu.
Waaw.
Khalifa Babacar, ubbi sa micro vite fait.
Waaw Kaliphone, nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar naa leen.
Ñu ngi fay.
Fi may njëkkee quoi, à chaque fois rek dañ koy répété quoi ci vidéo yi may def. Gisoo doomu aadama bi fekk yaa ngi nooyi rek yaa ngi am chance tuub. Keroog maa ngi koy wax ci benn vidéo li maam Cheikh Seydi Hadji Malick doon maam tey bi yaa ni moo ngay ñaan Yàlla rey ko ak ngëm. Xam nga des fois da nga gis nitu Yàlla boo xam si ni ñëpp dañ naan kii nitu Yàlla la, bu demee bay sukuraat foofu Yàlla day rocc ngëmam, du deewaale ngëm Yàlla quoi, yéefar lay deewaale. Moo tax doomu aadama bi fekk yaa ngi nooyi am nga chance pour tuub. Léegi nag man fi may waxee quoi, misaal damay waxee rek. Comme classe Pape Cheikh Diallo bi ñu bëri li tax li ñu ko jéppee mooy lim nekkoon ci li mu doon nekkoon ba.
Di jéem a léere nit ñi, ñu bari loolu lañ ko jëppee. Gisoo doomu aadama bi ñëppay juum, mais boo juumee problème am na ko demoon moom borom vidéo yi demoon na ñëw na ci tribunal quoi, di ko jéem a chargé waat yeneen yi kii quoi, far ki mu tooñoon daal koy baal quoi. Mais après kooku bi ma envoyé vidéo yi, dama ne ko dindil vidéo yi nii quoi, lii baaxul parce que lii vie privée jàmbur la quoi, te ay vidéo góor ak góor yuy sëy la. Ñu nekk ci live ñi may dégg borom vidéo yi dina xam bu baax a baax a baax. Kon nag jërul nekk fii nii di def ñëw di leere Sénégalais wala leneen ak leneen quoi. Ku deful dara doo tiit, doo ñëppay juum quoi, mais boo juumee demal nga tuub, Yàlla baax na quoi. Loolu laa amoon li ma ciy wax quoi. Kaliphone maa ngi wàcc baax.
D'accord, jërëjëf. Zahra, ubbi sa micro.
Grand Kali, ñu ngi lay ziar. Ziar ñu nekk ci live bi ñëpp.
Bismillah.
Babacar, ñu ngi lay wax dëgg fa neex Yàlla tegaat la ci yoonu siraatal mustaxim. Babacar, xaru moom wax dëgg Yàlla mooy dernière des choses. Bu fekkee nekkoo ci woon tamit nga ñëwaat dëggal sa bopp, nekk ci jàmm ak salaam. Man daal lii laa lay ñaanal. Kaliphone, ñu ngi lay remercier bu baax, yal na la fi Yàlla yàggal.
D'accord, Jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan nañ torop ci yow, merci beaucoup.
On est ensemble, merci, amal jàmm. Ismaïla, Modou ñëwal bu dee yaa ngi fi. Modou Mbaye.
Ah, Kaliphone.
Waaw, bisimilah, loo bëggoon
Xam naa man damay wàcc sax, waaye dama lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér.
Ñu bokk lépp, incha Allah.
Ndax amaana tey bu du woon ak sa panel bii lu bon mën naa am, ndax Babacar bi muy bind ci sinabam boobu amaana seytaane këf na ko ba mu nar leneen loo bu ko defee dina ci am daani sunu borom. Kon sa panel bii am na lu mu amatina ndam, sa panel bi amatina ndam. Leen daal laa bëgg a wax, Babacar, bu dee yaa ngi may dégg, dimbali nu sunu guddi nawle yi, bul xaru. Danoo tëgg guddi nawle yi.
Guddi bi kañ la?
Le 20 télévision yi def lu ne. Babacar, boo xaroo di nga nu tooñ.
Nga baal ma Pa Modou Mbaye, nga baal ma.
Waaw.
Yow mën nga may nit ñi tuuti kii jàllale lu mu bëgg jàllale, imam.
Imaam, doo may ma yeggali.
Koy laaj.
Laaj.
Mais bàyyi ci micro.
Waaw.
Pourquoi def la ko ci, pourquoi def la ko ci weeru koor bi?
Kenn invité wu la.
Weeru koor gi ay conférence daan am.
Ah, weeru koor gi amul caaxaan. Ah, xam nga ko loolu caaxaan.
Conférence amul, conférence amul.
Eggalil, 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 eggalil.
Ay Yàlla, Babacar, génnal ci yi nga nekk. Danoo tëgg guddi, sénégalais yépp di ko xaar. Bu nu korité vendredi, vendredi bi ci topp mooy guddi nawla yi, sénégalais yépp di ko xaar. Def nañ ci sunu alal. Nag après Yàlla baax na, waaye fi mu ne moom bu fi wax waxi xaru mukk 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 mukk. Dimbali nu rek ngir Yàlla.
Yow.
Waaw kay.
Baax na, guddi bi dinañ ko waaj.
Kali mars ku bëgg a jënd billet guddi nawle yi, da ngay woote ci numéro téléphone yii. Boo ci wootee, livreur bi moo lay jaay. Livreur sa ticket gratuit.
Waaw, Modou Mbaye, kuy xaru foofu?
78 146 63 12 mooy numéro téléphone bi, 78 146 63 12. Ticket yi génn na, disponible na. Heureusement Ismaïla Mbaye ñëw na. Cat da doon bëgg a ñëw sunu guddi gi. Babacar Bongo ni day xaru.
Modou Mbaye, lu xew? Waa yow Modou Mbaye, ba pare wax dëgg Yàlla nag, Babacar Bongo sunu nawle bu baax boobu. Modou Mbaye, Babacar jeex na de.
Déedéet, xaru gi mu bëgg a xaru guddi gi laay sauvé.
Mais liñ ko teg mais Ismaïla, Babacar, luñ ko teg, kuñ ko tegoon nga jeex.
Waxal ci guddi gi.
Ndeysaan, tuuma dafa metti, ndeysaan.
Waaw, ab doomu góor ñu ñëw tegal ko ni police ang lay wër ak góor jigéen nga ak am na ñoo xam ne attanuñ loolu vraiment.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan. E waay, yal na ko Yàlla teggal nattu bi. Waaye ba pare ñu koy tëgg, yaa ngi dégg, nañ ko bàyyi as gor am na loo xam ne mënu ko. Te Babacar ku ko xool xam ne tabarkàlla gor la, gor piir la. Babacar ku ko xool xam ne tabarkàlla ñaari naaru góoru ko jur mu judd ñetteel leen. Babacar ku ko xool xam ne tabarkàlla mënut a génn sax dem ci ay nawleem, nañ ko bàyyi nag. Loolu metti na torop. Ba pare moom ñu ngi koy invité ci sunu guddi gi, na génn te xam ne tabarkàlla fii Sénégal la. Buñ la tuumalee yow fexeel ba buñ la séentoo ci gaal xaj, buñ la ca fekk mukk ngay lekk, ndax tabarkàlla laaw la cat. As gor la soo xam ni boo ko xoolee rek xam ni rek maanaam tuumal nañu as gor, te am na loo xam ni dafa doy waar daal. Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, buñ ko def yooyu. Di ko invité nag suñu guddi gi. Di wax nag Papa Mbaye, Papa Mbaye, yow ba guddi gi teroo ba nëgëni kenn déggu la.
Ismaïla.
Dégguma la, gisuma la, xawma lu xew. Te yow guddi nawle la nu woote.
Dama nekkoon Dama nekkoon ci
Te Ismaïla Mbaye Ismaïla Mbaye MT MT
Xaar leen tuuti, kaa am na de, kaa am na,
Papa Mbaye Modou Mbaye, da ngay déglu, may ma ma wax.
la bokk
Yow lan moo tax yow yow bu ma nee tell rek yaa ngi dégg nga ni dareet.
kaa am na, kaa am na, kaa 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 Ismaïla
Lem fi
May ma ma wax.
kaa am na. Sëñ Pape, xaaral.
Lan la?
Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye.
Waaw.
Da ngeen jaay sama mag kaala depuis boobu. Rubi Sall mu ngi leen di woo rek, ngeen ko tey suba. Bëgg naa ngeen livrel ko ko suba de.
Et loolu kañ la? Déet, man ko
Ah, mu ngi nii di ma audio naan sa nawle yi doo wax ak ñoom ñuy livré ma sama kaala gi.
Déet, ni ko na ma woo léegi ci sama numéro 77 164 56 30. Man nëbbatuwuma, bañ naa ko ba benn
Ah, gaaw leen sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, am ngeen problème.
Génne leen kaala gi.
numéro laa am, numéro personnel benn. Waaye kaay, déedéet, kaay, damaa jug guddi bu ma kenn tojal man.
Yéen a ngi doog a am problème.
Papa Mbaye, waxal.
Yéen a ngi soog a am problème.
Dee bu ma kenn tojal man, damaa jug guddi, man damaa jug guddi te tabarkàlla boobu ba léegi doon bu ma kenn tojal.
Barke Rasulillahi. Acca numéro bi daa ko jox léegi léegi bu pare mu audio leen ngeen livrel ko ko suba suba.
Na ma woo man nëbbutuuma, làqtuuma, 77 164 56 30, làqtuuma, benn numéro képp laa am ci àddina.
Kon baax na, man dinaa ko jox sa numéro kay, dina la woo suba ngeen livrel ko ko incha allah.
Waaw kay. Waaw kay. Léegi
Xam naa ne da ngeen
Macha allah.
nag Papa Mbaye, yow laay fuloo.
Pape, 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 ñu wàññi retaan yi.
Papa Mbaye, yow laay rayanteel.
Ñu wàññi retaan yi, retaan yi. Kekkee Pape, ñu wàññi kekkee
Yow laay rayanteel Papa Mbaye. Dañoo woote ni guddi nawle.
Ah.
Papa Mbaye, gisuma la.
Ah.
Papa Mbaye, dégguma la. Waxoo ci guddi gi. Ñu ni guddi nawle te kenn gënu laa for. Ngay nawle bu baax nag, ngay nawle boo xay ni ku la teg loxo ni la kaa ñu nawloo dalay fay. Liggéey nga sa expérience ba mu toll fii, nga liggéey sa jom ba toll fii nga toll si réew mi, toll fi nga toll di l'international. Pape Mbaye, lii lan la? Li baa jàmm la yow? Waaye Pape Mbaye, lii bëgg a dugg
Waaw, macha allah. Nawle nawle yi.
Waa Kaliphone.
Mbaa mbaa yëgal da ngeen mbaa yëgal ngeen ko ko rek.
Waaw, ma ñëw, gëj naa woo.
Wax dëgg Yàlla.
Imaam, xaaral, xam nga le problème en nekk bu ngeen yëkkatiwul seen téléphone uj waaw.
Kaliphone, Babacar nee na. Babacar laa doon waxal. Babacar nee na kenn mënu koo teree def li mu bëgg a def.
Waaw. Ay, yow tamit, yow nag xam nga Babacar bu wax ak yow nag, xam naa ne yéen ñaar nag man su comprendre Babacar wax fii ba jéggalu ba toog fii di ki naan kenn mën ko tere lu mu bëgg a def.
Ah yow Mbacke Ndiaye Papa Ndiaye Papa nan la bëgg a def?
Bi nga coupé léegi sama micro dama ko woo.
Kaliphone wàcceel Mbaaco Kaliphone wàcceel Mbaaco.
Déedéet, duñ ma wàccee. Xamul tax duñ ma wàccee. Li ngeen bëgg yéen ci
Dafa ko wàccee li wax moo ëpp solo li ngeen wax
Waaye Kaliphone Kaliphone du Kaliphone du
loolu ngeen nekk. Gis nga lii affaire bakkan la.
Affaire
lu ñuy xeeb
Affaire bakkan la.
bakkan la.
de, du lu ñuy xeeb de.
Waaw, mais ñun wax nañu ak Babacar ba pare.
Waaw, daf leen dànk, li affaire bakkan la.
Baax na.
Déet, waa bu fekkee affaire bakkan la, wax dëgg Yàlla buñ ko wax fii si penc mi, am na loo xëy talunu ko. Imaam, imaam.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw.
Baal bi.
Nawle yi, may leen ma ñëw, nawle yi.
Imaam, yow xam nga la waroon wàcc, yaa ngi dégg wax Babacar
Nawle yi.
Waaw, may leen ma ñëw.
li nekk
Nawle yi, na ngeen def.
May leen ma Fa nga baal ma.
Seen guddi Nawle yi, comme tamit Babacar dafa dañu nekk ci benn dëgg la, seen guddi am na, mais comme dañu nekk ci lu sérieux, dañu leen jéem a waxtaan ak Babacar, ñu dalal ko, parce que man mi maa ngi waxtaan ak moom. Dëgg la.
Waaye ku sérieux wul yow.
Déedéet, seen guddi gi am na solo te ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na ngeen ci dem ci jàmm.
Waaw, dama ne la ku sérieux wul, ñun li ñuy wax lu sérieux la di.
Déedéet, loolu laa dama ne li ngeen wax sérieux la.
Babacar sunu nawle bu baax boobu.
Waaw.
Nee na ma damaa sonn, damaa sonn.
Waaw, may leen ma, ngeen baal ma ma ñëw ñaari kàddu.
Nawle dafa neex.
Ma andi si ñaari kàddu. Waaw, ngeen baal ma, ma andi si ñaari kàddu. Macha allah, léegi.
Mbaaco, wàccal. Mbaaco, du ma wàcc. Xam nga lu tax? Man musuma yéeg live Kaliphone.
Xaw ma xaw ma karmat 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 lañ koy tuddee karmat.
Kaliphone, c'est la première fois ma yéeg sa live. Lii nii dafa sérieux moo tax.
Imam, 5 heures du matin jot na.
Waaw.
Imam, il est
Waaw, mais
Waa léegi ku sérieux wul.
karmat karmat.
Kii Kali.
Mbaaco, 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 xanaa xamoo fan la
Imam, il est 5 heures du matin.
Kali.
Babacar nekk, nga dem fa.
Waaw.
Ah, nee na ma mu ngi Malika.
Kali, maa ngi leen di yónnee. Kali, maa ngi lay yónnee testu Babacar ak léppam.
Léegi dama bëgg a taal sama oto dem foofu. Nee na mu ngi Malika. Malika.
Kali, Kali, dama gis sa téléphone, maa ngi lay yónnee.
Non, fi mu nekk Mbathio.
Waaw, demal téléphone nga yónnee li ngay yónnee.
Maa ngi lay yónnee.
Mbathio, fi mu nekk bu leen ko wax fii.
Léegi may leen ma.
Ah.
Kali, jëlal nii Kali.
Yéen a ngi naan da ngeen bañ ku ko dóor ak ku ko kenn xamul.
Waa léegi baal ma, ngeen baal ma.
Di ngeen tax waa Malika yi may ma tuuti waay. Di ngeen tax waa Malika yi suba di dem ronde.
Waa Kali.
Bu leen wax fi ne am na fu nekk, bu leen wax fi nekk.
Bàyyi na lépp waa. E Kali, Babacar nee na bàyyi na lépp.
Waaw.
May ma ma jox la dossier médical am ak yëppam, maa ngi la koy envoyé.
Waaw, baax na, ñu ngi lay déglu.
Wan na ma ko.
Léegi mun naa ñëw Kaliphone, pare nga?
Maa ngi lay yónnee dossier médical am nga teg ko.
Dossier médical comme lan?
Mun naa ñëw.
Def na testam, def na léppam.
Ah waaw.
Ndeysaan.
Waaw, def na test, def na lépp, lépp lu mu war def, def na ko, lépp a ngi nii, turam ak léppam négatif lañ ci bind.
Kon Babacar, bul dem fenn, bul dem fenn, bul dem benn Maroc
Xoolal bi mu demee, xoolal, lépp a ngi nii. Ba Kali, dama ci sa téléphone nga xool.
Waa du toog, waa du toog bu
Maa ngi
Waaw, léegi kon bàyyi ma ñëw.
guddi jot, guddi nawle jote mu sañ sa ba jekk dem.
wax ak moom. Nee na bàyyi Mbaaco Mbaaco Babacar nee na bàyyi na lépp mu sedd. Bi ñu ko waxee pare, déglu nañu ñun ñëpp, xelam dal na.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Waaw, nee na bàyyi na lépp. Maa ngi waxtaan ak moom sànq ba léegi. Mi ngi nii.
Waaw, macha Allah fa
Wax dëgg Yàlla, nee na bàyyi na lépp. Kon nañ leen waxtaan, ñu yedd ko rek, waxtaan ak moom.
Macha Allah.
Maa ngi wax ak moom.
Waaw, macha Allah, tey seen micro léegi.
Waaw, bu leen ko yedd, bu leen ko yedd
Waaw, nga baal ma.
Waaw.
fii ci kaw, bu leen ko yedd ci kaw.
Jërëjëf, jërëjëf si li ngay waxtaan
Na sañ sa nag dem ci guddi nawle yi, na sañ sa ba jekk génn.
Lépp léppam mi ngi nii.
Eh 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 Mbathio, defal ndànk.
Na naan ay ruy.
Babacar, bul lire commentaire, bul déglu sénégalais yi. Dama ne Babacar, ci
Na naan.
Waaw, mais def leen ndànk.
réew mi nga juddoo te Yàllaa la sàq.
Waay imaam mii di.
Yaa ngi dégg, ci réew mi nga dégg. Dama ne guddi nawle yi, demal nga sañ sa yor say bongo nga tëggi te nga dem protéger sa bopp.
Waaw, yéen guddi na.
Demal ba ci procureur de la république, nga dem tribunal
Naan
Waaye imaam, yow li ngay
déclaré ñi nga xam ne ñoo la tuumaal, nga dem nga déclaré sa bopp, nga porte plainte.
Imaam, yow lan la?
Yaa ngi dégg, nga sécuriser sa bopp.
May leen ma ñëw.
Mbaye.
Sénégal la ñu nekk, Sénégal Sénégal loi la ñu am.
Maale Mbaye, Babacar day ñëw. Babacar day ñëw incha Allah.
Bu la kenn tiital, bu la kenn fokkatal, sa noon mënul ci yow dara.
Merci Pa.
Sénégal loi bu baax moo fa nekk.
Merci Pa.
Demal nga déclarer sa bopp.
Merci Pa.
Képp ku la xool wala mu joxañ la, yaa ngi dégg, bu keroog boobaa da ngay xam ni dem nga ci yoon ba pare. Lan ngay daw? Fii àdduna la.
Ba pare saxu ne FC.
Waaw.
FC, ñun suñu justice bi, suñ la soxlaa, foo mënti nekk dinañ la loqati.
Waaw. Dañ lay jëli. Vraiment. Lan ngay daw?
Soo deful dara, toogal ci dëkk bi nga liggéey sa liggéey.
Tax ngay daw?
Waaw, macha Allah, am na solo.
Sénégalais yi comme yow mu judd ni nga juddoo, gënu la ci Yàlla, gënu la ci yonent bi.
Léegi ngeen baal ñu li wax de tey mais ngeen baal ñu nag.
Lan la lay dawloo?
Léegi nag benn programme moo fi am muy guddi nawle, na sañ sa ba jekk naan ay ruyam, kanamam ñëwaat, kanamam gi dafa jeex.
Police su la bëggee woo dalay woo. Demal nga jaamu Yàlla, nga yeggale sa weeru koor, nga dem lekk, nga dem naan.
Babacar ba jàppee ñoom Zaal Mbay ba tey mu ngi jooy.
Bu la kenn tiital.
Waaye mais Mbathio, may ñi may leen ñi ñëw nekk tamit nag.
Babacar jooy na un mois, un mois mu ngi jooy.
Baax na. Guddi nawle yi kañ la?
Un mois.
Le 27. Def leen ndànk.
Dama ne
Léegi def leen ndànk.
Le 27 day dem waa.
Yow xoolal imaam, kenn boole wala ci wax ji, yow si boppam fii sa place.
Waaw, le 27 la, def leen ndànk. Waaw, defal ndànk nag faa nekk da nga wax ba pare, noppil.
Dama la bëgg may jabar.
Imaam yow nag moom vraiment
Waaw, déglu, déglu rek.
May leen ko mu wax, may
vraiment.
Waaw
ko mu wax Faa, may leen ko mu wax Mbacke, may leen ko mu wax.
Mais faa déglul.
Yàlla wax jàmm rek.
Waaw, ngeen déglu, maanaam dañuy
C'est grave.
Moom sax amul connexion bu doy. Amul sax connexion bu baax.
Nawle yi dañoo saraxe Ismaïla, sunu sarax bi ñu def moo baax. Imaam li mu bëgg a wax Sarax bee baax.
La ilaha illallah, xalaas.
Sunu guddi gi dañ koo waaj de.
La ilaha illallah. Ali Baba Kumba Naar.
Imaam doo wax da ngay waaj.
Wala ko wax.
Ay xale ay xale yu liggéey tey ñoo tëgg guddi nawle yi.
Dégg naa ci maalo maalo, dégg naa ci jaaba, dégg naa ci ba takkul du ma say.
Imaam noonu la sonalee Pape Mbaye mi da ka sonal. Imaam ñëpp la sonal.
Bar ba dee dafa naan Pape Mbaye mi damay Pape Mbaye mi dama am lu ma ko doon wax te pareeguma. Pape Mbaye, Pape Mbaye, yow lan la? Pape Mbaye, lu xew? Pape Mbaye, sunu guddi gu rëy gi tabaarkàlla, naw la yépp bokk di ko waaj te ngay naw la boo xëy ni tabaarkàlla laaw la cër kenn gudu ëpp la place ca guddi ga. Pape Mbaye, dégguñu la nga wax ci.
Yéen Yéen da ngeen ma ni yéen da ngeen ko waroon a teel a def, da ngeen yéex a ñëw, da ngeen ñëw fekk ma tey ma wa mu nekk sama bésu jubilé pour bàyyi réseaux sociaux, da ngeen yéex.
Pape Mbaye.
Dama jël décision boo xam ne dama ko dellu ginnaaw, dama bàyyi réseaux sociaux yi bés ni ki tey, toppatoo sama bopp, nekk ci sama bopp.
Lu tax ngay bàyyi réseaux sociaux yi?
Yàlla teral na ma lu ma bëgg ci àddina, macha Allah, Yàlla defal na ma ko. Maa ngi Amérique, yor sama passeport, samay compte bancaire fees, ma yor samay kilo or teg ko, dëkk ci sama kër, yor sama oto, fu ma neex dem ci àddina.
Ay waay Pape tee nga ñëwaat.
Yàlla boole maag nit ñu baax. May ma ma ñëw, Yàlla boole maag nit ñu baax. Kon sama yoon warut a nekk may jaxasoog ñoo xam ne dañoo toxique. Damay retourné waat nekkaat ci sama bopp, dund sama dund, am sama ambiance.
Kaliphone dina wéet kon de Kaliphone day wéet.
Dëgg la nag, chaque jour Dama ne chaque jour, waa dëgg la, chaque jour ma ni bàyyi naa, waaye bii dina différent de, parce que c'est une décision boo xam ne dafa garaaw te parce que tey lii comme man réseaux sociaux yi dafay yàq sama jikko, te gëm naa ne bu ma ko toppee dafay yàq sama jikko, yàq sama avenir, yàq sama digganteeg sama borom. Fi mu nekk nii moom, ah, décision la de, te gëm naa ni moom bii paa moom, parce que tra xam nga nit xale sax booy jàng dox da ngay jékki-jékki jóg dox daanuwaat, jóg dox daanuwaat. Toog naa 2 mois dugguma ci réseaux sociaux yi te wàññiwu ma dara. Kon su ma toogaatee continuer, gëm naa ne du ma wàññi dara. Wax fa dëgg Yàlla, jàmm moo ñu fi indi, ñu nekk ay nit ñu neex rek. Modou Mbaye nga neex, Ismaïla Mbaye nga neex, Kaliphone neex, Fatou Cissé neex, Mbaaco neex, ñu baax. Waaye bu ñu ñëwee pour bégal nit ñi nag, bégal googu dem ba nekk toxique ci suñu kaw, nekk musiba, nekk malheur, nar ñoo indil fitna, nar a yàq suñu àddina, nar a yàq suñu àllaaxira. Kon jar na nga delluwaat ginnaaw, te loolu moo tax te man comme man dama am ay nit Nit ñu baax ñoo xam ne su doon man dong, barke alxuraanu karim, mën naa toog ci réseaux sociaux bii di def lu ma neex, ndax man awma lu may ragal, awma lu may tiit. Mais comme damaa am ay nit yoo xam ne dañ ma bëgg.
Bàyyi kañ ngay bàyyi tey?
Ñoo xam ne man même bés ni ki tey jii na leer naa ñe nañ dagg teg. Man du may wax ci public, maa wax ci public bés ni ki tey jii bàyyi naa TikTok bi, bàyyi naa réseaux sociaux yi. Su ma amee parfum vidéo ko dugal ko jaay, su ma jaayul banaa TikTok bi. Saa ngoone biram jigéen na leer naññ mbaaye moo bàyyi TikTok bi, bàyyi réseaux sociaux yi, toppatoo ci sama bopp, focus ci sama bopp. Ndax man wax fa dëgg Yàlla sa warumaa nekk ci réseaux sociaux yi di bokk ci live sénégalais yi. Nekkuma Sénégal, dëkkuma Sénégal, dew ma Sénégal, bañ naa ko ba bu may wax sax dama naan duma sénégalais. Kon man war naa dëddu sax làng geeg coowu sénégalais yi, wax fa dëgg Yàlla, ba tax ma nar fee nekk sax di yàq suma bopp yooyu, wax fa dëgg Yàlla.
Waaye Kaliphone day wéet Yow Baye.
décision la. Waaw.
Kaliphone day wéet.
Waaw, non, Kaliphone dina comprendre, parce que Kaliphone tamit mu wéttaliku ma nekk ci lu ci jàmm, nekk ci lu baax moo ko gënal, parce que xali xam naa moom fi mu féete ci man. Kaliphone tey ma nekk ci wetam di def lu bon, di def lu ñaaw, nekkuma ci jàmm, nekkuma ci lu loo xam ne nii neexu ko, neexu ko, man ma sori ko, nekk ci jàmm, nekk ci parce que nit boo ko bëggee da nga koy bëggal lu baax.
Ma Mbaye yow Mbaye kañ nga daan Mbaye, yow kañ nga daan ragal ba nit war la génne si TikTok bi ak ay waxu sénégalais?
Waaw. Barke Barke Alxuraanu karim, Fat Cissé, ragaluma de, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Ah. Waa léegi quel est le problème léegi? Quel est le problème?
Ragaluma. Waa doo ma déglu, xam nga sànq xam nga sànq da nga taxaw nga wax Déglu ma.
Non da jëm non bu fi nekk fi di wax waat waay di wax yi waay.
Xam nga xam nga façon déglu ma, xam nga façon may ma may ma may ma may ma May ma façon, gis nga façon wax yi mooy tax nit du mën a changer, nit du mën a bàyyi, nit day muñ.
Non non bu fi da ngay may kii ndam, da nga koy may ndam. Lan lay taxaw day taxaw naan Pambaay maa ko génne TikTok. Non non mais da ngay booy génn nga génne beneen jour bu dul bii.
Parce que tey déglu ma, waa déglul yaay, déglu ma, déglu ma yaay, déglu ma, déglu ma. Man xam nga ni man faalewu ma Pascal ba ma ko sàjjalee, moom xam na ni moom fan yii sax nelawul. Waaye tey su ma fi nekkee ne damay toog ci réseaux sociaux yi, parce que nit soo bëggee bàyyi dara da nga koy décider ci saa si, doo fi toog naan lundi ak semaine prochaine ki nangam ak nangam. TikTok dafa toxique. Comme que fii la xewee, fii lañ ma ko yeddee, fii laa koy bàyyee ci saa si, toppatoo sama soxla, parce que du ma yàqal dara. Man Yàlla teral na ma, man bu ma duggee réseaux sociaux mën naa toog 20 ans, 30 ans du ma liggéey, du ma dugg ci réseaux sociaux, te dinaa lekk, dinaa naan, dinaa fay samay bil, dinaa jënd lu ma bëgg a jënd, dinaa dund, parce que man bàyyiwuma sama bopp. Foo teral naa sama bopp ba pare, te Yàlla boole na ma ak ñoo xam ne dañ may teral. Mais tamit dama am gannaaw boo xam ne nii samay nit ñu baax dañ ma bëgg, te ñu bari woowu ñu ma téléphone, waaye xam nañ ne lii ma nekkee ci réseaux sociaux yi neexu leen. Ñu bari waxuñu ma ko parce que rus nañ ma, waaye xam nañ ni lii ma nekkee ci réseaux sociaux yi neexu leen. Kii ma nekk këram nii lu ne daf ma koy muñal, kii ma ñëw këram nii lu ne daf ma koy muñal, kii ma nekk këram nii tey jii lu ne daf ma koy muñal. Moom bu toogee yàq ma rek ma yàqu, parce que sama àddina ak sama àllaaxira, loo xam ne kenn xamu ko ci doomu aadama, moom laa ko wax. Moo xam sama lépp. Tey ku taxaw ne xam naa Pape Mbaye ku dul jëmm ji ma nekk këram, xam du dëgg. Moom laa wax sama secret, moom laa wax sama biir, moom laa wax sama biti. Moom moo mënoon a génn ne Pape Mbaye nangam la, te bu ko waxee, bu ma ko déggee damay xam ne dëgg la. Te ba ma ñëwee dafa taxaw, dafa mer, nee na ma bàyyi réseaux sociaux yi. Keneen kii dend sama wet, dama ñëw mu toog di wax ak man di jooy. Donc nag nit gor rek nga mën a ne soo nekkee ak ay nit ñu bëgg la te duñ la mere. Man du ma ñëw nit ne ma Mbaye lii nga def ñaaw na, du ma ñëw. Mais saa bu sama nit meree rek ci réseaux sociaux la ma meree. Saa bu nit meree rek daf ma naan bàyyi réseaux sociaux. Donc nag foog ma bàyyi réseaux sociaux tamit, nekk ci suma jàmm, parce que tamit toog di kaa temps bi ma toog nii di kaa di wax ak nit ñi, surtout ne da ngay jéem a bégal ñoo xam ne xas nañ la ba bañ. Loo mënti wax ci bégal leen tamit du tax ñu bëgg la. Loo mënti defar ci lu baax, lu ñaaw la ñuy gis ci yow. Boo toogee sa temps di leen bégal ñooñu, da ngay perte sa temps. Temps bi may toog ne dama leen di jéem a bégal ak damay jéem a nekk ak ñoom ci jàmm, ma toog jaamu ko Yàlla. Bu ma defee sama téeméeri astafurlah man toog ci réseaux sociaux bi, nit ñi di la déglu. Foo dugg ci TikTok bi ñu taf sama photo, foo dugg ci réseaux sociaux bi ñu taf sama photo, foo dugg YouTube ñu taf sama photo. Is enough. Nit da ngay toog ba mu yàgg daan ne enough is enough, doy na sëkk. Kali laa doon gunge nag ba ma jëlee décision bi yàgg na, waaye sama waa ji laa doon gunge pour ñu toog di waxtaan, di ambiance, di mbaboor. Kaliphone ba mënoon jël décision génn réseaux sociaux yi, day génn réseaux sociaux yi.
Balaa caag nag, bala muy ñëwaat ma ciy am merug Yàlla wala dumag Yàlla, ma bàyyi réseaux sociaux. Bu yeboo ñu ne Pascal a ko dóor, bu yeboo ñu ne Pascal a ko nangam, bu yeboo ñu ne sénégalais yee ko bundu xatal, daw bëri ci ngóora la. Te sénégalais boo nekkee ñoom da ngay ragal. Man dama leen ragal, moo tax ma génn réseaux sociaux yi. Sénégalais yi, yéen 18 millions yi laa ragal. Dóor ngeen ma ba yenu ma ba ci kaw, tëral ma ci suuf, ne gañe ngeen ma, génn naa réseaux sociaux yi, ba leen ak dëkk bi. Lii la, mais du dara, ragaluma. Ah, yow tamit maa ngi dem Sàll ngaari, dinaa la woo, dégg nga? Jërëjëf. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Sëñ Pape, waaw, rafet na Ñu déggoo incha allah. Yàlla defal la jàmm.
Jeex na.
Jërëjëf. Donc mu ngi noonu.
Réseau yi jeex na.
Donc mu ngi noonu. Ubbi sa micro FC, après ñu ñëw si kii ak yooyu.
Ma ne ko lii mooy Sénégal. Comme ñun dañoo juddu ci àdduna, war a defante lu ñaaw rek, di toroxal gor ba mu gedd. Bu dee lii mooy Sénégal, lii la ñuy wax ni mooy jullit, lii mooy wax mooy jàppalante. Man dëkk boobu, man mi sax si boppam, Yàlla na ma fa Yàlla musal, barke Seydina Mohamed. Dëkk boo xamante ni dañuy fekk doomu aadama am problème, ñu war ko delloo si, war a waxtaan ak moom, jàppale ko, delloo si ko, ñu koy xeex. Ah, Yàlla gis na te Yàlla nañu Yàlla àtteeg yéen, ndax lii rafetul.
Ñun de wax dëgg Yàlla nag.
Waaw.
FC.
Nawle, waxuma la de.
FC.
Nawle, waxuma la de. Yow defoo dara.
Waa xam naa ne Waxoo ma, yow nit ku baax nga.
Pape Mbaye. Histoire bi da ngeen ko fi fekk.
Yow nit yow nit ku baax nga, histoire ma.
Waaw, xam nga. Waaw, Mbaye, xaw ma nawle. Dafa am loo xam ne nawle ñun dañ ko war a waxtaanee.
Xam nga ñun waa déglu ma, histoire ma, yow laay wax lu baax.
Man dama leen di déglu. Waaw, man dama leen di déglu nawle.
Yow nit ku baax nga ba pare, yow da nga ni tàppoteel ngay asgor soo xam ni.
Billaahi.
Tabarkàlla, kenn demul nga des. Nit ku baax nga.
Sama yaay la, moo ma yar Medina. Moo ma yar.
Tama lu baax rek laay gis nga di ko wax, te lu baax laay gis nga di ko def, nga boole kook nag nangoo liggéey.
Sama yaay.
Li Pape Mbaye wax am na ci plein de droit, parce que moo moom boppam, te tabarkàlla nit kenn du ko xeebal xelam.
Dëgg la.
Waaye bu dee ñun de amuñu lu dul Sénégal. Ñun de bokkuñu fenn fu dul Sénégal, doyloowuñu fenn fu dul Sénégal. Ñun réew mu nu mën a fanaan 3 fan ba ko ñeenteel, ci réew mi la ñuy fanaan si. Lu nu am ak lu mu mën a doon, Sénégal nu ko gënal. Réew mi nag def ñu ni ñu mel. Bu nu soree bañ basin bu rafet, réew mi la. Bu nu amee oto bu rafet, réew mi la. Bu nu tabaxee kër, réew mi la. Réew mee nu defal lépp. Bañ nañ ko ba bu ñuy organiser dara sax, ci biir réew mi lañ koy organiser. Sénégalais yi nag dañuy support nag. Wax dëgg Yàlla, réew moo dem nag am na safaan, am na lu baax, am na lu bon. Te Yàlla nag moom moo bind te yamalewul, ndax moo ni innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xoonitiina wal xoonitaati was saadiqiina was saadiqaat. Bu ñëpp yemoon nag, kenn ku ne gedd sab cër. Waaye ay yeelee ngay jël décision yoo xam ne nag nit ki propre boppam nag moom moo koy jëlal boppam, moom moo ko moom. Loolu nag dañ ko koy nangul. Waaye ñun ñii day maag Modou Mbaye mii ne ci kaw panel bii di Kaliphone, ñun de réew mi la ñu am. Sangooni biram jigéen nag, tabarkàlla, law la cet. Yow da ngaa baax, da ngaa gore, da ngaa mën lu baax, bokk fu baax, bokk ci askan woo rëy woowile nga xam ne tabarkàlla boo sàjjee ñëpp xam ne Pape Mbaye ñëw na. Nga am tur nag, liggéeyal ko sa bopp, mu rafet loolu nag. Barki dem boo njaay rek bu ñu moo ci mujj, Mbaaco Njaay ngi nii. Bi nu ñëwee tabarkàlla këram di ko yëgal suñu guddi nawle, nit kilifa gu mag a mag ci réew mi, baat ba mu nu wax moo dàq lépp. Barki dem boo njaay, Ousmane Sonko da doon def fii ci di def meeting bu rëy bii ci le 8. Bi mu déggee tabarkàlla ñun suñu àddu, bi mu wootee tabarkàlla dañuy yéen day yéene Sénégal. Loolu de ku mu doyul dara dootu la doy. Loolu de boo bañoon réew mi sax tabarkàlla asama ñun laaw la cat, loolu la ñu mës a woddoo. Kon tabarkàlla Pape Mbaye, décision bii nga jël mu nekk sa décision ferme, Yàlla na la si Yàlla jàppale, Yàlla na la ci Yàlla suturaal. Ñun nag TikTok bi ñu koy ubbi bañ nañ ko, bañ dañ ni waxkatu yu baax yi. Ñun lu baax rek la ñuy wax ci TikTok bi, lu rafet rek la ñuy wax ci TikTok bi. Bu nu taggul géer gu baax, ña ngay jaay sunu marchandise. Bu nu jaayul sunu marchandise, tabarkàlla ña ngay kaf, ña ngay foo, ña ngay ree, ña ngay génne culture réew mi ba pare di ndamoo tik réew mi. Foofa rek la nu ne. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm. Di wax kali jërëjëf Sàll ngaari lam tooro.
Jërëjëf.
Borom maam yu baax.
Yal na Yàlla defal leen jàmm te ngeen dem sama
Nawle.
Buñ la fekkee
kër nag, sama sœur bi suba da ngeen ko livré bi de.
Nawle. Nawle, jërëjëf.
Buñ la fekkee Fuuta ma ñëw ma ñëw, ma ñëw, pareegu ma.
Bu ñu amee téeméer yu mel ni yéen ci réew mi, Bu ñu amee téeméer yu mel ni yéen ci réew mi, dinañ kontaan.
Ma ñëw damay Waaw.
Ndax yéen dañ leen di déglu, man dama leen di bëggee. Yéen seen ay kàddu dañ ko soxla ci réew mi. Boo déggee ñu ni Sénégal bay daw, mooy dañu war a jàppalante. Tey toog ci réseau bi comme ku mel ni yow li nga wax, defaraat suñu jikko, defaraat suñu diggante suñuy nawle. Ndax keroog yomal xiyaam, kenn ku nekk sa nawle la yëkkati dugal sa bàmmeel. Kon na rafet comme ni nga ko waxee, ndax lu baax lu baax mooy alalu Yàlla, te ñun ñëpp a baax,
Jërëjëf.
FC FC, dama doon yeggal, man damay wàcc te pareegu ma.
comme dañu war a baax.
Kaliphone, jërëjëf. Yow nit ku baax nga, nit ku rafet xol nga, nit ku généreux nga. Barke alxuraanu karim, man bi ma lay xam daanaka man xamewuma la ci TikTok. Yow TikTok bii ngay def nii, maanaam da nga cee am dentité. Xam nga kañ nga cee am dentité? Keroog ba président Macky Sall ñëwee France, nga àddu bunt bi, mu ni la yegsil, nga ñëw talal ko sa téléphone bii. Loolu yow rek yaa ko am. Mu nekk ci diggu dooleem, nekk ci digg ndëndëm, loolu yow rek yaa ko am. Nga gore nag, mën a ànd nag, te ànd ñaari as goro ko man. Nga di ko defee nag, tabarkàlla, ci defin wu rafet. Coolee bari rek, waaye mosoo taal sa téléphone bi taxaw di nu wax lu bon, musta am. Keroog bi ma ñëwee Paris fekk la fa, yow Paris, bi ma ñëwee Paris fekk la fa, bi ma nee salaamaaleykum ci champs yi, bi ma nee salaamaaleykum, euro yi bari nga ma tàllal.
Maa ngi taxaw.
Ah kay, kon booba Mbaaca Njaay mi ngi taxaw.
Man mi euro yu bari la ma may, gis nga. Ismaïla Mbaye.
Nga tàllal ma Euro yu bari, may la kali lii nag.
Teraanga Teraanga rek moo koy fay, ndax nit bu la defalee teraanga, danga ko koy waxal ci biir ay nitam.
Ma ni la kali lii nag. Ma ni la Kali, ma ñëw Mbaaco, ma ni la kali lii nag, nga ne ma lii mooy sa soyez bienvenu. Da ngaa jóge Sénégal ñëw fekk ma Paris, boo ñëwee dama lay teral. Tabarkàlla, nga boole kook nag di ma wan say nit. Ñu di ma teral.
Dëgg la.
Keroog bi muy jóge Paris laaw la cat lu ma bëggoon a def keroog, tabarkàlla, booba laa mos a dugg bitig bu ñuy wax Sephora, buy jaay parfum Sephora, génn dugg ci bitig ba génn jaay fas 1500 euros, 1 million franc CFA Sénégal. Kon yow nit ku baax nga. Nit ki nekk, nit ki nag, ni nga toll rek ngay jëfe, ni nga toll ngay waxe, ni nga toll ngay defe, ni nga toll ngay dem leen teg lépp. Yal na Yàlla guddal sa fan. Di sant bu baax Mbaaco Njaay mii, nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku mën lu baax. Ñun sunu kàddu yépp lii rek la. Di sant Modou Mbaye mu baax mi nga xam ni bi nu àndee ba nag ni maag moom.
Yal na leen Yàlla dimbali seen guddi bi tamit.
Tabarkàlla.
Incha Allah ngeen am si
Laaw la cat guddi naw la yi nag.
Ñaari kàddu rek, ñaari kàddu rek, Kali, man tam damay dem tëddi ji.
Di ci woo sénégalais yi, ndax ñun wax naa ko léegi, Mbaaco.
Ndax
Wax naa ko léegi, guddi gi ñun amuñu kudul sénégalais yi. Amuñu kudul ñoom. Lu ñu am ñun ci réew mi lañ ko amee, te lu ñu am ak lu mu mën a doon, réew mi lañ koy sante. Réew mi lañu am, point. Sant naa ñëpp, ba suba ak jàmm, Kali.
Jërëjëf, yal na Yàlla sàmm leen, kontaan nañu trop.
Ismaïla Mbaye, Kaliphone dafa baax. Wala ba mu pareeg yow noonu ci euro yi, man la jël, ma ne ko Kali damaa xiif. Yow FC yaa ngi may dégg, sama tata, sama yaay, mu jël ma yóbbu ma, jëndal ma shawarma, yëkkati xaalis bari teg ko sama loxo, boole ci di ma wan ay nitam.
Waaw.
Keroog bi abi Aarona xewlee, ma rate sama vol, damaa ñëw, Kaliphone jël ma yóbbu ma ci abi Aarona, ñoom kati, ñoom ñëpp ku ci génne nekk mbubb, ay mbubb 400 000, mbubb 300 000, pare yëkkati seen euro yu bari tegal ma ko ci. Kon nag su ma duggee tey sa live, muy sa première fois may dugg sa live, parce que dama tiit.
Yow yaa baax, yaa wàccee sa bopp rek.
Dama tiit, dañ ma woo ne ma Babacar a ngi def ay yëf, sama nga ca live Kaliphone di wax, may leen xaaral ma yéeg.
Dëgg Yàlla. Da ngaa baax.
Su ma fi yéegee fekk fi sama tata FC mi nga xam moom moo ma yar Medina, su ma ko fekkee Dubaay du bëgg dara, man rek lay àndal. 24 heures sur 24, ku ko séen ne ko Mbaaco ñëw na, dootu faale kenn.
Am na solo.
Yaa ngi dégg, ñoom nawle itam dañoo baax, mais yow Kaliphone da nga baax, da ngaa généreux.
Kenn du yow.
Mën a partager sa alal.
Nit ku dal nga, nit ku wàccee sa bopp nga.
Man loolu nga ma defaral, te man ku ma defal lu baax ma wax ko.
Yaa am respect rek moo tax.
Loolu nga ma defal.
Bu baax nga.
Wax dëgg Yàlla.
Laay nit moom boo amee respect moom.
Keroog ba ñoom abi aaroona yëkkatee seen xaalis jox ma ko ak seen ay cuub ak seen ay bagage ak seen ay borode, da nga yëkkatiwaat yow sa xaalis tegaat ma ko ci. Ndey gañ si ngi taxaw, nga ne ma Mbaaco lii maa la ko jox si xewu abi aaroona bi.
Dëgg.
Te bu la neexoon nag ku la ñee du la dollil.
Àdduna amul solo. Jërëjëf, kontaan naa, yal na Yàlla guddal sa fan.
Waaw. Kontaan naa man tamit, kontaan naa trop.
Waa jërëjëf Kaliphone.
Jërëjëf. Waaw Modou.
Maa ngi wàcc, Ismaïla wax na lépp.
Waaw, jërëjëf Mbathio.
Yow da nga ñoo yàgg a bëgg, yàgg ñoo fonk, lu mus a nekk nga ànd ko ak ñun ba mu jeex tàkk. Nit nag amul lu dul boppam, te kenn ku nekk la mu am ca lay teral. Te sa live bii yaa ngi ciy teral bis bu Yàlla sàkk. Barki dem biñ dee def live woo Kinelaam Daba Sëy Mati Caam Dogo, dangaa taal sa live invité ñu ci, yokkal ñu visibilité, ndax publicité du doy. Bu doon loolu Orange dootul def publicité, ndax àdduna bépp ko xam.
Te yow, bis bu Yàlla sàkk rek, yaa ngi ñuy teral ci li nga xam ne suñu borom dénk na la ko. Lii nga defaat tey nag, am nga ndam lu rëy. Ndam li mooy sauver nga vie. Ki nga sauver mooy kan? Xale boo xam ni dafa traumatisé, xale boo xam ni dafa jaaxle, xale boo xam ni xamul fu mu daw jëm, mu jàpp ni moom day benn solution rek la am, muy xaru. Mu bind ko ci sinabam, nga woo ko, yégal ko ci live bi, ñu wax ak moom, mu dégguñu. Kon amaana sunu kàddu yii mën naa tax ba Babacar lépp lu mu naroon du ko def. Loolu nag Yàlla mi ngi ko jaare ci yow, ci sa loxo. Kon loolu jaamu Yàlla la. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla musal la, muccal la. Di wax sénégalais yëpp li Ismaïla wax rek, ñun sénégalais yi la ñu am, sénégalais yi suñu lépp. Suñu guddi gii ñu ngi ciy woo sénégalais yëpp. Bañ na ko ba guddi Sénégal la ñu wax. Buñ nee guddi Sénégal nag, sénégalais yëpp a ngi ci biir. Ñu jël marraine ba nag jox ko Astu Mbay Jéeri Ngoone, Jéeri Ngoone maa Samba ak Faali Ngoone maa Samba, chéri Tooma, yaay Aleya, doomu ajatu maratu anju gore jooju nga xam ni tabarkàlla macha allah, bu weeru koor jotee mi ngi ci suukaru koor yi, bu tabaski jotee Astu Mbay ngi ci xarit tabaski yi, di dimbali nag néew ju doole yi. Barki démb dafa wàcce camp pénal ay toni ceeb, toni suukar, lépp lu doomu aadama di soxla yóbbu na ko camp pénal, yóbbul ko jigéen ñi. Te c'est pas la première fois, bis bu Yàlla sàkk Astu Mbaye ngi def lu baax, di dimbali sénégalais yi, di leen jàppale ci lu ñu yëg, li nit ñi yëg ak lu nit ñi yëgul. Te Astu lu mu def ci lu baax Yàllaa tax. Ñu jël guddi gu rëy gii duppee ko ko, nga ñu ci jàppale bu baax a baax a baax ci promotion bi. Kon Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Adja FC, jërëjëf, kontaan nañu. Yàlla nañu Yàlla may panaanum jàmm ak salaam.
Jërëjëf Modou, kontaan nañu. Yàlla na leen Yàlla may réussite bu yaatu si guddi Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf Kali, jërëjëf. Jërëjëf.
FC, ma bàyyi la nga daanal waaw.
Waaw Kali, merci waaye comme ni ko ñu ko ñëpp waxee rek, vraiment kontaan nañu. Ñoo ngi gisaat suñu Kali, gisaat suñu penc, ndax tabarfakàlla macha allah, comme ni ñu koy waxee, bu fekkee Yàlla xol rek lay fay, Yàlla dina la fay sa xol. Kon nii nga ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, macha allah, tey def nga loo xamante ni defe naa te yëkkatiwaat nga panel bi, parce que lii lañ la xamee, ñun nii lañ la bëggee, mooy fekk nit koo xam ne dafa nekk ci tolof tolof, yaakaar la, nga déglu ko. Ton déglu bii nga koy déglu nii tey, tuyaaba bi nga ci am, nga fexe tey ba ñëpp wax si. Ah Kali, ñun kontaan nañu, ndax suñu penc mi ñun lii lañ la xamee, te yal na la ci Yàlla jàppale, ndax sénégalais am nañ ci yow yaakaar, ndax am nañ ci yow dégg-dégg, ndax nit di wax ñu koy dégg rek dafa am sens. Kon dañu lay ñaanal Yàlla sa toogaay bi Yàlla na nga fi yàgg te nga gën a jàppale société Sénégal. Dëgg la, dëkkoo Sénégal, xam nga bu ñu waxee rek dañu waxee xol, waaye ñun ku nekk xam nañu lu ñu am Sénégal moo ñu ko gënal. Des fois di nga wax rek pour sa xol moo jeex, waaye ñun ku nekk xam ne lu ñu am Sénégal, ndax fii lan la ñuy wax olof, sénégalais la ñuy waxal, ñun Sénégal la ñu am. Soo déggee ñun Sénégal lañu bëgg, ñun ñëpp ñoo doon benn, gaal gi benn la. Kon bu ñu amee ñun suñu doomu réew dañ ko war a yëkkati. Ñun suñu dañoo war a sotti suñu doomu réew. Ñun bu ñu sosee suñu doomu réew bu ñu war a fànkal, ñun ñëpp dañoo war a xeex jàppale ko, parce que loolu laa gis ci dëkk yi. Lii ñoo fait la force, ñun ñu sommes des Sénégalais ba pare fier ci. Kon dañu war a jàppalante, dañu war a doolente, dañu war a dégloonte, ndax réew yi ñuy ñëw ñu ñuy nabb nabbee, ñun war nañoo mën a am loolu Sénégal. Nañ leen di déglu nit ñi, parce que nit des fois dina am lu ko naqari, mu war ko wax moroomam, ragal ko ko wax. Kon nii Kali def na ko ñëpp di def, ñu àndandoo jàppante, baalante ak te xam ne weeru koor bii, bu dee dama wax nag wax joo xam ni dal na ci kenn, maa ngi leen di baalu te xam ne nit matul, Yàlla rek moo mat. Di nuyu ñoom nawla yi fi jàll, di nuyu Mbathio Ndiaye sama rakk, di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di leen wax ne baal leen ma àq ci wee kàddu yi dafa jaxasoo, ngeen xam ni ci man la. Maa ngi leen di baalu àq bu baax, di leen ñaanal Yàlla, yal nañu Yàlla defal jàmm, di baalu ñëpp àq, yàlla nañu eggale suñu sago, ñu dugg ci weeru, génn ci weer bii, Yàlla defal ñu ci jàmm ñun ñëpp. Waaw, ñun ñëpp.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Merci Kali.
Jërëjëf, merci. Xam naa ni man ngeen di xaar sama dernière wax. Donc yaakaar naa ni taaloon nañu sunu live depuis minuit ba actuellement il est 5h26 du matin fii ci Europe, 4h26 foofu ci Sénégal. Guddi na trop. Débat bi nag moo nekkoon Babacar Bongo. Sànq si guddi laa jokkoo ak moom, wax dëgg fa Yàlla, ñu échangeante si WhatsApp, ma gis nekk mu ngi désespéré ak yooyu, ma ne ko xaaral ma dalal la comme ça, incha allah rabbi nga wax ak sénégalais yi. Mu nangul ma ko nag.
Ba ma ko nangulee mu ñëw ñu waxtaan, réseau bi taxu koon a baax ba benn moment gis ngeen ko. Xëy na ñu bari gëjoon nañu gis image am, mais tey ñëpp gis nañ ne ba mu ñëwee, wax dëgg fa Yàlla, jeex na. Kanamam bi nu mel ak bu njëkk am na différence. Kon loolu mooy am na métit métit ci xolam, xëy na lekkatul, naanatul, tëddatul, biddanteetul. Donc dañ koy masaw di ñaan suñu borom, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Si noonu it def nañ fi débat comme ni ngeen ko déggee, sëñ Pape Mbaye, muy sama xarit, muy sama nit. Réseaux sociaux nag moo ñu boole, parce que man sëñ Pape Mbaye xaw ma ko temps xale, xaw ma ko Medina, xaw ma ko Pikine, xaw ma ko soirée, xaw ma ko feneen. TikTok rek lañ ko gisante. Balaa TikTok, Facebook moom ma doon suivre di ma partager, parce que man Facebook ba may live, képp ku partager rek da lay won notification ni ki partager na la. Daf ma doon partager lu bari, parce que man dama yàgg Facebook. Si noonu ba TikTok a ñu boole, ma gis bët bu ko yenn sénégalais yi doon xoole. Ma gis ba muy ñëw sama live ñuy waxtaan, moom ci boppam dane Kaliphone changé na. Ma dem ma xool ay archive am, ay vidéo am, ma gis bu njëkk nu mu meloon ci comme ni mu ko doon waxee, diw yi mu doon diwoo ak chaîne yi mu doon takk, lu bari léegi am na différence. Donc ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ku ne mën nga nekk si lëndëm, mais benn moment mën nga jékki-jékki suñu borom ànd la ci leer. Si noonu lañ doon débat, di débat, di débat tout le temps. Ma koy invité sama live ba ma dem ba def ko modo ci kër gi, ne ko kër gi sa kër la. Ba nit bu fi duggoon sax manqué ko de respect, dama koy bloqué direct, du ma ko mute. Ma dégg si lu ne nag, ay nit taf nañ ma gauche, taf ma droite, wax lu ne, dem sax ba ne Mbaaya ak Kali tëddante nañu, mais je m'en fous, parce que Yàlla sunu borom moo may àtte ëllëg, te Yàlla xam na ni mësut am. Donc awma compte bu may rendre sénégalais. Baye boo ñu ne Mbaye tëddee na ma 20 000 fois, du sénégalais yi ñoo may dóor ëllëg, du ñoo may dugal safara. Bu dee rek ñàkk tëdd ak Mbaye mooy tax ma dugg ajana, dinaa dugg ajana incha Allah. Xam na ne musut am. Toogandoog moom benn lal sax musut am, waxuma la ak fanaan, waxuma la ak ay tëdde, mais amul solo. Loolu yëpp ma dékku ko ndax lan? Parce que jàpp naa ne nit ku baax la, loolu la ma woon. Nit ku am yitte si doomu aadama la, loolu la ma woon. Nit ku disponible la, loolu la ma woon. Mooy saa yu ma taalee sama live, day ñëw def fi comme këram, toog fi 5 heures de temps, 6 heures de temps, parfois sax damay tëdd bàyyi ko fi. Loolu laa sekk ak moom. Mujj bi dem nañu ba gis nga ko, bu amee ay nitam yu baax mu présenté ma leen, mooy Gambien yi, macha Allah. Si la koy wax fii sax, Kaliphone jàppal ma Gambien yi. Ñoom it wax dëgg fa Yàlla ñu gis ma, bëgg ma te Yàlla tax, ñuy ànd ànd bu rafet. Donc réseaux sociaux moo nu boole. Donc nag ay incident am na fi barki démb ci réseaux sociaux. Seetaanuma live bi parce que dafa am fu ma demoon, ñëwaat, sama bopp di metti, ma nelaw. Moom ci boppam ci ëllëg si moo ma audio. Balaa boobu woo na ma si guddi ba muy live, foog naa, mais jotuma. Woo na ma ay cinq fois, mais ba ma yeewoo laa gis ay appelam ak audio am mu ma doon saytu, xool li ma nekk. Après dama ne démb live yi, expliqué ma nu mu demee. Bon, si noonu ma wax ko sama xalaat, mooy ñiy jaru ñoo topp, parce que dañ lay dugal ci ay détails, mer loola, dagg sa xol. Moom tout le temps loolu la ma doon wax, parce que dama fi doon nekk di live, di saaga, di tëb, di xadar. Daf may ne Kaliphone bul topp, nekkal ci li nga nekk, yoon bi nga nekk baax na, bu la kenn merloo, bu la kii ma dégg. Donc ma ne bu ma gisee mu taal live fan yi di wax wax yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ku ko si dégg da ko si xeeb. Man loolu du lu may bëgg, parce que man lu koy métti daf may nar a métti. Ba waxal na ko sànq boppam ne bu taalee YouTube bi mu dégg sax day fay, parce que nit am na fooy toll ci fitna, loo wax danga koy xeeb. Moo tax xëy na lu mu doon wax di ko xeeb. Mais man daggiti laay gis, mais ma déggee daggiti da ngay naan c'est pas. Après man comprendre na day defanteeg sénégalais, parce que nit bu jàppee ni peut-être am na ci lu mu nekkoon, mu ne au revoir milieu boobu, sant naa borom bi ba maa ngi sama jàmm, maa ngi sama salaam, bu julli jotee maa ngi julli, bu woor jotee maa ngi woor, bu sarax jotee maa ngi sarax, maa ngi ci yoon bu baax. Man dama jàpp ne nit ki bu jàppoon ne mu ngi ci naka su dul noonu, du ci delluwaat.
Te ba léegi loolu laa jàpp. Ba léegi loolu laa jàpp. Nekkul si lu ñàkk fayda, nekkul si lu bon, parce que mosuma ko teg bët, mosuma wax si lu jëm loolu, mosuma présenté góor ne kii sama xarit la wala lii wala la, déedéet, mosul am. Donc loolu laa koy xoole ba tey, te loolu laa koy jàppe it ba tey. Donc nag, comme ni ma wax, dam ko ne bul topp yenn sénégalais yi ñu lay duggal ci yenn wax ba nga wax loo xamante ni say nit yu la bëgg def la seen biir xol dañuy gené wu. Parce que wax am na noo koy waxee rek, après am na da ngay mettre à l'aise sa yenn nit ñi, da ngay mettre à mal à l'aise sa yenn nit ñi. Benn ci man, benn ci man, parce que man dama taxaw fu ne défendre ko. Ku bëgg a wax ne que Pape Mbaye day ñëw di doole góor jigéen, ma ne ko bàyyi leen jàmbur, musul dooleel góor jigéen. Ba si keroog bañ jàppee ñoom Zal Mbaye, sëñ Pape ba mu ñëwee fii si sama panel, lan la fi wax? Li ñu nekkee waruñu ko def. Munoo xam ne Sénégal dañuy bañ góor jigéen, nga toog foofu def góor jigéen. Mais kàddu yooyu ñëpp ko approuvé. Tooguloon fii di défendre ñoom Zal Mbaye. Keroog ba mu ñëwee sunu panel fii, ba ñuy live, mooy ba ñu gëjee live noonu rek, ba mu live, parce que Gambie la nekkoon, mu dem Amérique, ba ñu live amoon 20 et quelques mille personnes, vidéo yi ñu ngi fi. Dafa ne mënu leen toog Sénégal ngeen dégg ne dañuy bañ góor jigéen, ngeen ñëw di ko fa def, yéen a tooñ. Ñëpp approuvé. Te si loolu it lañ koy xaar, mu xam ne mag la, mu xam ne kilifa la, mu xam ne responsable la, mu xam ne responsable la. Parce que nag Yàlla sunu borom dëgg la bëgg. Borom ñaari tur du lu Yàlla gërëm, du Yàlla lu mu bëgg. Te muy nga Amérique ak nga France ak nga immeuble ak nga or ak nga jamaak, jour day ñëw da ngay dee. Te bépp doomu aadama bu dee nga nekkoon ci li nga xamante ni sunu borom bëggu ko, di nga rëcc loo doon dunde, rawatina mbirub borom ñaari tur. Nit nag mën na si nekk saytaane dugal la si, jour ñëw nga tuub, balaa ngay génn àdduna sunu borom mën na la jéggal bàkkaar yépp, wax dëgg fa Yàlla. Mais man moom loolu, man loolu je cautionne pas. Nit ku ne nag libre nga nga nekk sa góor jigéen, sama nekkul sa góor jigéen, mais man duma dooleel góor jigéen, wax dëgg fa Yàlla. Fekkuma sama papa dooleel ko, fekkuma sama yaay dooleel ko, fekkuma sama mag dooleel ko, fekkuma sama waa famille dooleel ko, fekkuma sama askan di Haalpulaar dooleel ko. Donc du man Kaliphone maay ñëw di dooleel loolu, déedéet. Ku ko nekk nag yow la, ku ko nekk yow la. Nit ku ne libre nga nekk caga, nit ku ne libre nga nekk góor jigéen, nit ku ne libre nga nekk drogué, mais man duma la encourager si sa caga, duma la encourager si sa góor jigéen, duma la encourager si sa njaayub yàmba, déedéet, wax dëgg fa Yàlla. Donc moo tax ba ma déggee vidéo yi fan yi, man je me suis blessé, du ma nëbb, parce que mer moo ko dugal mu wax loolu. Moom si boppam wax na ko sànq, nee na moom si boppam mbir mi métti na ko, ay nitam sax nee nañ ko waroo waxee nii exactement. Foofu laa ko doon woowee, ne ko kàddu yi waroo ko yëkkati, maay seen yaay wala maay seen bàjjan wala non, man loolu je cautionne pas. Man bu ma jàppee ni góor laa, góor laa, bu may wax damay ne maay seen pap. Yàlla dëgg la bëgg nag, maay seen pap, parce que bokkul si ñun, affaire góor jigéen bokkul si ñun, wax dëgg fa Yàlla. Du ñun, du sunu culture, du sunu gëm-gëm. Ay jullit lañu, sunuy papa yi dee nañu, sunu yaay dee nañu, ñu nit dañuy dee. Nit ku ne nag am nga sa ndëngate, waaye ndëngate bay nekk góor jigéen boobu moom c'est trop, boobu moom c'est trop. Nit waru ko sax foowe. Nit ki nag lu koy pousser mu nekk góor jigéen, man xaw ma, ñii pauvreté da leen koy pousser, ñii seytaane pousser leen ko, ñii je sais pas, mais warul. Man de duma ko cautionner ba may sàngoo suuf, duma dooleel góor jigéen, duma leer ne tamit kii góor jigéen la may ànd ak moom, wax dëgg fa Yàlla.
Parce que nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la, sincèrement parler, parce que sunu borom moo ñu ko tere. Man Kaliphone, lu ne nag dégg naa ko, mais amul problème. Mais duma leer leer Yàlla, yow Mamadou góor jigéen nga, may ñëw di la fréquenter. Leeru ma kay, dinaa wax ak yow, dinaa kaf ak yow, dinaa dund ak yow, dinaa tëdd ak yow ci néeg. Mais bu ma leeree ni moom nga, non, da ngay dox ma dox. Je cautionne pas, parce que fi ma bokk la Haalpulaar. Dee ñu suul ñu amuñu lu nu lekk moo nu gënal di dox si loolu. Tey maa gën a pauvre ñëpp, maa ngi France fii, suñu borom dimbali na ma. Góor jigéen ñi bëri nañ fi lool, ba si bëccëg bi ba may taxaw gaar ba, ñaari góor jigéen laa gis. Kenn ki tubaab la, dem na ba monte ay ween, keneen ki nit ku ñuul. Bu doon xaalis moo ñu yitteloon wala vie bu meilleure moo ñu yitteloon, xam naa ruq góor jigéen ñi fii, xam naa seen siège muy LGBT. Siège lañ fi yor. Boo tàppee woon Google léegi bind siège LGBT, ñu jox la adresse bi. Bu ma neexoon suba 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 si lundi bi 9h ma xëy: "Bonjour, ça va? Dama bëggoon adhérer." Nit mënu si dara. Ñu ne ma bienvenue, lu mu dee dee dañ lay jox weccet, jëndal la yëre, jëndal la dàll, boo amul foo dëkk ñu loger la. Nga commencé dund ajana, nga am si ñoom koo xam ne bëgg nga ko wala mu bëgg la, nga am xaalis. Mais dee ci pauvreté, ñu may naan Kaliphone Sall mu ngi yelawaan, moo ma gënal ne subhanallah dem ne damay bokk ci loolu. Yàlla tere. Pourtant nag am nay sénégalais nekk fii, ñu ngi ci France gi, man gis naa ko. Ay sénégalais yoo xamante ni dem nañu ba monte ween ay góor, barke Alxuraan, ñu ngi fii, ñu ngi fii. Gisuma lu war a mën a jar ci kaw suuf nit ñëw ne day bëgg nekk loolu wala day dëgëral loolu. Yàlla tere. Ah, man de yarewuñ ma noonu, wax dëgg fa Yàlla. Bokkul ci sama xet, bokkul ci sama famille, bokkul ci sama gëm-gëm. Man ku ma xam ba heure takk soxna jotee damaa takk soxna, heure am doom jotee ma am sama doom. Man jigéen laay wër. Bañ nañ ko sax ba ñuy jaay téléphone Patte d'Oie, Kaliphone bëgg na gel, Kaliphone bëgg na jigéen. Ma ne leen baa boo bañee jigéen foo jëm? Man waruma góor, Yàlla tere. Góor naa dee rek musul ma. Moo tax bu ma déggee ay nit Kaliphone góor jigéen la, Kaliphone, du ma métti, parce que base de man musuma xam ne diw góor jigéen la ma tàllal ko loxo, jamais. Yaa ko nekk nag sa vie la. France gii ñu nekk bari na góor jigéen, seen vie la. Lu leen ko dugal ñoo xam, lu leen ko bëgguloo ñoo xam. Mais man nekkuma ko, xalaatuma ko nekk, duma ànd ku ko nekk, duma jàppale ku ko nekk, duma taxu ku ko nekk. Wax dëgg fa Yàlla, parce que da ngay dee. Kan moo la wax di nga dee fekkee sax koor gi, koor gi, korite gi ñu ngi naan dans 3 jours, dans kan moo la wax di nga ko fekkee? Kon bu fekkee iPhone moo tax nga nekk góor jigéen, est-ce que jar na ko? Bu fekkee oto moo tax nga nekk góor jigéen, est-ce que jar na ko? Bu fekkee étage mooy tax nga nekk góor jigéen, est-ce que jar na ko? Loo xam ne xamoo ndax tey est-ce que dinaa yeewu sax bopp. Boo deewee fii ngay bàyyi oto bi, fii ngay bàyyi iPhone bi, fii ngay bàyyi kër yi, fii ngay bàyyi tampon yi. Donc damay rappeler waat sunuy jeune, sunuy mbokk sénégalais, ku ko mën a moytu moytu. Lu garaaw la, lu doy waar. Ñu ñaan sunu borom ñi si nekk it Yàlla na leen Yàlla dimbali ba ñu génn si. Ñi si duggagul it Yàlla na leen Yàlla suturaal ba ñu bañ see dugg, parce que ñi si dugg Sénégal bari na de. Parce que gis ngeen arrestation yi, kan moo leen waxoon cas yi toll ni si cas communautaire amee na noonu ay góor jigéen ci biir Sénégal? On nous parle de Pape Cheikh Diallo, on nous parle de ay Zal Mbaye, on nous parle de ay Zo Baldé. Kon ku ne mën na ko nekk, mais da ngay ñaan sa borom rek mu musal ci saytaane bi war a mën a tax nga dugg ci biir góor jigéen. Parce que li poussé Zal Mbaye mu dugg xaw ma lan la, li poussé Pape Cheikh Diallo xaw ma lan la, li poussé Djiby Dramé xaw ma lan la. Te gënuma Pape Cheikh Diallo, gënuma Djiby Dramé, gënuma Zo Baldé, gënuma Zal Mbaye. Yàlla sunu borom mi ma musal ba nekkuma ko, damay continuer di ñaan sama borom Ba Yàlla bu ma nekk, bu ma ko nekk ba yomal xiyam. Sama njaboot, am naa doom bu góor ñaar, bébé door ak sama papa. Yàlla bu ñu ko nekk ci kaw suuf. Dinaa def sama kentalaay kàttan ba bébé dooro bi nga xam ne France fii la juddoo di góor, Yàlla bu mu ko nekk ci kaw suuf. Parce que man mën naa ko bañ a nekk, mais sama doom ëllëg luy leer ne du ko nekk, sa borom rek ngay ñaan. Def ci moom éducation de base, mu xam ne papa musul nekk li, moom it de du ñëwee du nekk li, incha Allah rabbi. Donc nag sama digganteeg sëñ Pape Mbaye, tey laa ko gën a jàpp comme sama frère bu ma bokk ak ndey ak baay. Jël na décision nag ne day bàyyi réseaux sociaux yi. Man nee naa ko du lu war, parce que da ngay liggéey ci réseaux sociaux, da ngay dem Dubaï di jënd say or di jaay, réseaux sociaux moo la koy jaayal. Da ngay jënd say parfum di jaay, réseaux sociaux moo la koy jaayal. Yaa ngi am say xew yi ngay dem, réseaux sociaux nga koy dugal. Stress yi bari na ci dëkk bi, réseaux sociaux souvent mooy ñëw di la ko wéttali. Donc taxaw ne bàyyi naa réseaux sociaux, man mi yàgg naa ko def. Facebook damay jékki-jékki rek supprimer vidéo yi ma defoon yépp, ne au revoir Facebook. Ay nit woo ma, ñaanaat ma, ma ñëwaat. TikTok bi ci boppam, ñi ma xam xëy na léegi laa ko gëj a def. Damay jékki-jékki supprimer sama vidéo yépp, ne au revoir, parce que parfois boobu da ngay bëgg conscientiser la jeunesse sénégalaise si loo xamante ni luy baaxal pour Sénégal. Nga gis leen jamono jooju ñu ngi dem abonné si benn Ouzin Keita, jox ko 900 000 abonnés, bu taalee live am hein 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 hein, xeesal, monté ay ween. Nga ne jeunesse bi daal ñii jaruñoo rey sa bopp. Moo tax benn moment ba ma gisee Assane Diouf doon xeexal ne Sénégal lay xeexal, looloo ko tax jóge Amérique ñu andi ko Sénégal. Te est-ce que jar na ko? Ñi mu doon xeexal pour ñu jóge ci xiif ak mar, ñooñu tey duñ seetaan Assane Diouf, duñ ko déglu. Ouzin Keita la ñuy abonné ji ko Assane Diouf, te ñoom la ne xool lay xeexal. Abdou Karim Gueye kurum xàq, chaque jour mu ne Sénégal lay xeexal. Boo xoolee compte am amul 200 000 abonnés. Jamono jooju ay boy yi def affaire de dof dof lu ñu TikTok bi am 3 millions abonnés. Kon jarul toog fi naan da ngay xeexal Sénégal. Moo tax man ku ma xam parfois politique ma ñëw rek ma wax, mais tooguma fi ne damay xeexal Sénégal de. Parfois ay nit doo Kaliphone doo wax si lii, Kaliphone yéenay porteur la. Ma ne yépp ppp bu la eggali boo fi waxee ba ñu nar la tëj kaso. Sénégalais yii jour buñ lay tëj kaso la ñuy wax ci communiqué yi rek Kaliphone arrêté par DIC, mandat dépôt. Jour boobu lañ lay fàtte. Moo tax Abdou Nguer, gisoo booy boobu Abdou Nguer, tëjoon nañ ko fi presque 8 mois, xaw ma 9 mois ba 10 mois. Si lan? Nee na sénégalais lay xeexal, te tailleur la woon, amoon place am di liggéey tailleur, di ñëw di am xaalisam, war a dimbali boppam. Topp plateau yi Sen TV, ñu koy naan yaa fi nekk, tu es l'activiste du pouvoir, patati patata. Tey Barthélémy Dias woo ko, suba Bougane woo ko, ca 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 mu tëdd ñi 9 mois. Jamono jooju sénégalais yi muy naan day xeexal, sénégalais yooyu ñu ngi ci TikTok bi di tapoteel ay génnekatu le motif sama classe gi. Kon ñooñu mbaa jar nañoo xeexal? Doo xeexal sa bopp, wut say machine, ñaw sa ñaw, takk sa jabar, joxe sa dépense. Foofu laa toll ba nii. Gis ngeen bañ ko libéré semaine passée, jàppaat nañ ko. Fu ne nii léegi mu def weer ci kaso bi, kenn attegu ko. Si lan? Mu ngi naan day xeexal sénégalais yi. Buy live du am sax 10 personnes yu koy seetaan. Jamono jooju yeneen sénégalais yi bu ñuy live di wax ay waxu tapoter leen, partager leen, cas bi fii la toll fee, ñoom 500 000 personnes à la barre. Yàlla tere xaayaan ku dégg séeréer. Du ma wax, du ma wax, du ma wax ci politique, mais du ma si rey sama bopp de. Ana ñiy doon rey seen bopp ci politique? Ñenn ñi taxoon ñu dee ci politique tey dee nañu. Boo yée ngi fii continuer, courant mu ngi gën a cher. Est-ce que booy wàcc nañ ci télé bi naan courant bi nañ ko wàññi? Lijjantiwuñ loolu sax. Ñoo ngi ci TikTok bi di tapotel Mame Ndiaye Savon, ay maman vulgaire. Jamono jooju courant cher na, ceeb seer na, gaz seer na, dund seer na. Yow nga toog nga ne da ngay rey sa bopp ndax politique, nga dee.
Après booy toog fi di xappi, man du ma ko defal kenn. Moo tax bu ma ñëwee am sama cas, damay cas sama cas. Parfois ma wax si politique, sama yoon. Kenn du ma teg pression, parce que boo demee kaso gars yi fàtte la, boo deewee gars yi fàtte la. Na ku nekk nekkal sa bopp. Waaw, ñu la ñu woote. Waaw, ah, allo. Kookan la? Ismaïla Modou, lu xewati? Waa, baax na. Modou Mbaye, waaw.
Alaaji Kaliphone.
Sëñ Modou.
Alaaji Kaliphone, bët li koy fatt du ko gis.
Lu xewati?
Xam nga guddi gi fi mu ne nii, réew mi yëpp dañ koy xaar. Te xam nga sunu digganteeg président Amadou Ba.
Waaw.
Muy sunu baay di sunu lépp. Ak soxnaam Adja Bili Ba. Ñooñu bokk ci parrain yi ak marraine yi. Waaye nag dafa am koo xam ni day kenn ci ñun, muy Malick Naar ak Amina Poté soxnaam. Malick Naar di parrain, Amina Poté di marraine. Nga xam ni guddi gi kenn ëppalewu leen ci. Bu nee guddi nawle yi, Malick Naar moo nu njëkk a soq ci billet yi, moo njëkk a woote jënd bologu billet ni maa ko def gum ci guddi gi, ak soxnaam su baax soosu alima Amina Poté, gor su baax soosu nga xam ni bi ko Yàlla booleeg Malick ba tey da koo yokk waaye wàññiw ko. Malick di sunu nit, di sunu xarit, bëgg nu lool, fonk nu, mën noo teral. Malick Naar di pare ci guddi gi, di parrain d'honneur, Amina Poté soxnaam di marraine d'honneur. Loolu laa ne duma ko tëraaloo mukk ci àddina.
Xam nga yéen mooy loolu quoi, vraiment. Moo tax nga jaarale ko di anday wax Amadou Ba. Xam naa ne daal wàcc ngeen. Malick Naar message leen ne non, ñëwatuma si guddi si, ñëwatuma, yéen a mën a toog si live bi.
Kali.
10 000 personnes wër leen, ngeen tudd foofu ay parrain, ngeen bàyyi ma.
Kali, réew maa ngi doon toj.
Ah, parce que live Kaliphone la, yéegaat leen foofu. Fu mu ne nii pression lañ leen teg.
Kali.
Toll.
Gaaw kay.
Kali, réew maa ngi doon toj.
Man ma xam Malick Naar ak maa ko xam. Fu mu ne nii mu ngi toog si mbaxu live.
Déedéet, kaay du loolu nag, kaay du loolu. Kaay du loolu de. Du loolu de, Kali.
Ak bëgg buzz kay.
Kali, Kali, déglu ma, Kali. Kali, du loolu de, xam nga lan la affaire bi, lan la Modou Baye, déglu ma tuuti.
Malick Naar ak Amina Poté.
Déglu.
Ñoom daal bëgguñu fay daal, ñoom daal buzz daal.
Déedéet, du loolu de, Kali, may ma, du loolu de, yaa ngi juum de.
Ñëw leen, wax leen ba suba kon may naa leen garaawul.
Xam nga na la demee. Xam nga ndeysaan Kaliphone ndeysaan billaay moo nu bëgg nag. Kali, xam nga na la demee.
Danoo bëgg.
Maanaam Malick Naar day sunu xarit.
Billaahi.
Ba pare bëggunu.
Billaahi.
Gis nga budul guddi nelaw sax Malick Naar a gën ci ñun.
Dëgg la.
Million Malick Naar xaarul ba guddi nawle yi jot mu ñu koy door a jox.
Déedéet.
Bu guddi nawle yi jotee, tabarkàlla maasàllaa, mu ñëw ci ñun. Loolu duñ ñu guleet. Toog nanu ba tàyyi, yoruñu dépense, yoruñu dara, tekk jekk jot appelu Malick Naar, mu fayal nu location ñetti weer baa ñeenti weer. Teral nu nag, ndax as gor dëgg du fàtte ku ko teral. Saafal ba ca gerte baag mbay ma ci ku ngal jegi maali Fatim surtout borom sagu.
Malick Naar.
Gor si.
Waaw waaw.
Barki Dembo Njaay dani Ticket yi génn na, ñu ni ko waaw, mu ni bolok lu muy jar, ñu ni ko million, mu ni maa njëkk a jënd bi bolok, jënd bi bolok avant tout balaa dara xew.
Waaw. Waaw waaw.
Ñu ni deeta waay, mu ni dégg naa Alaaji Mansour Mbay barki Dembo Njaay ngeen dem ci moom mu tudd sama tur di wax lu baax, may naa ko 100 000.
Dëgg la de, mbokk ndeyam Kaliphone Sall.
Te loolu defu ko tey.
Waaw.
Te Kali, kaay ma wax la benn affaire, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, waaye léeg-léeg nu laale, waaye yow si gis nga xool bi di tudd Malick Naar rek fi ne yaa ngi ree Malick nga bëgg.
Danoo bëgg Ismaïla, mbaa xam nga ni Kaliphone ak Malick Naar samedi ak dimanche la, bis doxul ci diggante bi.
Non, xam nga xam nga non, xaaral
Waaw.
Non, dama ne man Malick Naar dama ko maîtriser.
Da nga koo bëgg.
Da nga koo bëgg.
Fu mu ne nii si mbokk live bi lay toog, man rek lay seetaan.
Déedéet.
Yow rek la
da nga koo bëgg.
Bi ngeen wàccee. Non non, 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 bàyyi naa ko, li ma naroon ko du ñëw de, bàyyi naa ko, bàyyi naa ko, munu leen wax ba ah yéen a toog si live bi, y avait 9000, 10 000 personnes. Ngeen toog foofu Man non, non, non.
Déedéet, demewul noonu de, demewul noonu. Déedéet, déedéet, demewul noonu de. Maanaam xel day facteur ci guddi gi. Ñaari parrain képp la am, ñaari madan la am, ñaari parrain yi tabarkàlla macha Allah, président Amadou Ba ak Malick Naar. Ñaari marraine yi Amina Poté ak Astou Mbaye.
Non, c'est-à-dire yéen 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 da ngeen xamul, man Malick Naar maa leen ko njëkk a xam.
Gis nga boobu bu ma toogee fii di wax ci Malick Naar wala Amina Poté, sama téléphone bi du ma am jàmm. Tëjal micro bi, tëjal micro bi. Bu ma tëjee.
Daal di kay daal.
May xaaral tuuti rek, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Bu ma woowee dafa ne tëjal micro bi, tëjal. Mu ne fi nga jàpp baax na, foofu baax na. Ma ne ko non, damay ñëw tëj. Mu ne non non non, bul fay live yi, yow gisoo commentaire yi ñëpp a ngi foofu baax na, tuddal Amina, tudd xoola suba suba ma dolli la, suba ma jox la, xoola xoola sa téléphone, xoola sa téléphone.
De kooku du Malick Naar.
Xoola ne Malick Naar jékki-jékki xoola.
kay Malick Naar daa def
day jékki-jékki woote waat.
Nit ku baax la daal.
Tëjal micro bi. Bu ma tëjee mu ne waaw, xoola, wàcceel femme boobu, wàcceel femme boobu, dafa bëri wax, wàcceel, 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 dafa bëri wax, jëlal keneen, am na ku doon wax ci Amina.
Lu baax rek la bëgg ndeysaan.
Malick nitu àjjana la.
Yow kii dama ko maîtrise.
Kaay kaay nag, baa yëg nga dara. Kaay kali, baa yëg nga dara. Xoolal, nitu àjjana la. Ba pare jukkoy sang la yor, jukkoy buur la yore.
Lu baax rek la bëgg a dégg.
Bàkk ko, wax ko lu baax mu teral la. Moom noonu la mel.
Lu baax la. Te Ismaïla Mbaye, bëgg ngaa dégg dëgg?
Man attendez.
Malick Naar dafa bëgg Kaliphone Sall.
Non. Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Waaw.
Man sénégalais yëpp dégg nañu. Jote naa ak moom wax dëgg fa Yàlla. Mais ñëpp dégg nañu ma toog fii ne nit ku baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Non, non, man du ma nit ku gore di.
Ndeysaan.
Xëy nga ay nit ñu jote, ñu saagante, ñu xeex.
Oh.
Mais bu dee dëgg jot na, man damay wax sama dëgg, même bu dul tey jii.
Ay waay, maa ngi jooy sax.
Yàgg naa toog fii ay nit jékki-jékki ba si colonel ba mu duggoon fii ne Malick Naar, dama ne nit ku baax la. Xol bi dara nekk si, day dimbalee doomu aadama.
Ndeysaan, maa ngi jooy sax.
Bu doon tey laa ko mos a wax ñu ne Kaliphone de dóor na wala tey la mos a wax lii, mais ku dégg sama live muy jabaram wala moom yàgg na toog fii dégg, parce que loolu laa xamoon ci moment, sincèrement parler. Même bu dee jote nañu, mu ngi noonu, moom wax naa ko, yorul sama àdduna, yorul sama ajana, jabaram it même chose.
Wallaay, waay, waaye nag kaay.
Du ma topp si ay ginnaaw di raam.
waaye nag kaay. Waaye nag kaay. Waaye nag kaay.
Waaw.
Kali nag Kali nag dan lay ñaan.
Waaye nag kaay. Maanaam Modou Mbaye déglu ma, Modou Mbaye déglu, Modou Mbaye déglu.
Fi ngay gis ni bu ragaluloon Amina Poté, à tout moment day def demande.
Waaye nag kaay, barke alxuraanu karim, gis nga li nga ko waxal ni si yow rek la nekk.
Amina la ragal. Mais sinon à tout man rek lay topp, day woo sëñ Pambaay sax day jékki-jékki ne ma yow Malick Naar mu ngi lay laajte, nee na démb seetaan na live bi, man rek lay seetaan.
Du ko bëgg. Xam nga lu may wax, xam nga lu may wax.
Mais le problème en est que nii bu yëgoon ne bu yëgee live bi Amina du mu def demande.
Dalaa bëgg. Sa xarit la, barke alxuraanu karim dalaa bëgg.
Te kaay ma wax la de, Kaliphone, barke Seydina Mouhamed, Malick Naar daa war a ubbi école di jàngale nu ñuy téewe jigéen. Ni mu téewe Amina Poté.
Dëgg la. Waaw.
Ni mu fonke jabaram ji. Ni mu ko terale. Malick benn xol la am, Amina la ko jox. Benn bët la am, Amina la ko xool. Benn nopp la am, Amina la koy déglu. Boo bëggee Amina, Malick bëgg na la. Te yow mii da ngaa bëgg Malick Naar mu bëgg la, nga bëgg Amina Poté. Ñun nag ay géwal lañu, danoo bëgg Malick Naar. Bu dee yaa ngi may dégg, Kaliphone sa frère la, sa lépp la, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Te Kaliphone mii as gor la, ku mën a bëgg la, du jàpp di bàyyi. Ku ko Yàlla booleel téena la. Kaliphone xolu jullit la yor, jullit dëgg la, du teel kenn dara. Xëy na nag xët-xët mën naa am, te ay nit ñun bokk na ndey ak baay.
Bëgg laa mel dëgg
Ismaïla may ma ñëw, ay nit bokk na ndey ak baay di laale, jëkkër ak jabar dañuy laale, rawatina nag ñaari xarit yu Yàlla boole ñu séq teraanga. Te man xam naa ni Kaliphone mii teelul Malick Naar dara ci biir xolam, lu dul lu baax ak lu rafet, yéene ko soxnaam si, bëgg Amina Poté, fonk Amina Poté. Kon nag li ñuy bëgg mooy Kaliphone, sa digganteeg Malick Naar ak Amina Poté mel na mu meloon, ngeen mel ni muroog soow. Ndax yow sa xol dafa rafet Kaliphone, dangaa mën lu baax, jullit nga, am teeloo kenn dara, barke Seydina Ahmed. Te Malick Naar xol bu rafet la am. Malick mënta xuloog nitam, ndax Malick xolam daa rafet.
Déedéet, déedéet.
Malick daa bëgg nitam, Malick daa fonk nitam. Malick nit ku ko Yàlla booleen bu sañoon kenn du leen dégg. Cat nag ànd boo gis day am cat. Sa digganteeg Malick Naar cat moo ci dugg. Cat loolu nag dañoo bëgg bis naka tey ñun nga xamante ne ñooy géwël yi nekk ci TikTok bi mu jeex tàkk. Malick, bu dee yaa ngi si live bi, nga demandé nga yéeg nga waxtaan ak sa xarit Amina Poté. Maa ngi lay ñaan nga xam ni Malick Naar am Kaliphone mii sa jëkkër la, sa frère la, sa lépp la. Fouta Tampi ñëw na.
Maanaam Modou Mbaye, xam nga lu may wax si loolu?
Ismaïla Mbaye. Modou Mbaye, Ngeen baal ma rek.
Ma ñëw, ma ñëw.
Ismaïla, jéggal ma rek, maa la ko baal.
Fuuta, ma ñëw, ma ñëw.
Maa la ko ñaan.
Modou Mbaye, xam nga lu may wax si loolu?
Ismaïla mayel Fouta Tampi.
Xam nga lu may Fuuta Fuuta Déedéet, maa ngi Modou Mbaye kenn duñu tàqale, ma ñëw.
Ismaïla, may ma tuuti rek, maa la ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad. Maa la ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad laa la wax.
Waa ma ñëw. Déedéet, maa ngi Modou Mbaye bu yow li ngay am nga fit de sama diggante ak Modou Mbaye ngay dugg ni xaaral, man maay wax nga wax. Modou Mbaye bu waxee man maay wax, après nga topp si. Xam nga loolu lu ma siy wax Modou?
Waaw.
Gis nga Malick dafa mën nitam.
Dëgg la.
Te Malick bu sañoon bu amee nitam du ko bokk ak kenn.
Dëgg la.
Te loolu bokk na ci jukko yi makaarimal ak jukko yoo xam ne makaarimal axlaa la. Malick daa bëgg nitam ba da cay fiir ba jeex tàkk.
Dëgg la.
Fi mu ne Malick li muy bëgg Kali, bëgg di bëgg Kali, bu sañoon Kali du wax ak kenn ku dul moom. Parce que ndax cofeel bi mu am ci Kali. Kali mii xoola bi ñu duggee rek yaa ngi dégg ba tudd Malick Naar, maanaam seen nga façon reetaanu Kaliphone boo xam ne ni keroog ba ko Macky Sall di recevoir la ko gëj a ree.
Dëgg la.
Muy nit ku baax nag, ndax loolu daa wane ni sax bi mu naan Malick Naar nit ku baax la, ndax tabarkal la biteel la mu def rek la saañ ba di xeeñ.
Dëgg la.
Kon danoo bëgg ci diggante Malick Naar ak Kaliphone.
Ci barke weeru koor
ñu mel nag ci barke weeru koor gi ak daraja yi guddi nawla yii di ñëw, nga xam ni amuñu benn parrain budul Malick Naar, amuñu benn marraine budul Amina Potek Assoumay. Tabarkalla lii lépp jeex, diggam ak Kali rafetaat law la cat. Ndax xam nga lu tax Moodu? Gis nga Malick ku ko mere rek moo la yaa ko tooñ. Xam nga lu tax yaa ko tooñ? Moom ci boppam la lay mere, dalay mere moom ci boppam, ndax dalay mere lu tax nga wax ak kii, lu tax nga def kee, lu tax nga nangam ak nangam, loolu dong la lay mere. Malick bu ngeen jotee loolu rek ngeen di jotee.
Dëgg la, ndeysaan.
Amina sax da koy wax, Amina day toog daal ni Malick bu ngeen jotee leen dong ngeen di jote, mooy danaan la lu tax nga wax ak kee, lu tax nga, ndax moom bu sañoon nitam moom képp pour moom képp la. Te loolu nag daa bokk ci jukkoy makaarimal axlaaq. Kon saa Fall ma ca gër baag bay mu ci Koungheul jëgg Mali Fatim surtout borom sugu fala di ko ma jóg maay Malick Fall naar gorsi kor Amina. Yàgg dégg daal di yàgg am jom, yàgg bëgg lu baax, teral ndeyam bu yàgg nag.
Mbokk ndeyum Kaliphone Sall.
Bi nga daan uddoo sa saak ba tabarkàlla macha Allah di dem di école, bala ngaa masaana dugg classe da ngay toggal sa yaay beñe, indil ko table bi, mooñal ko fëriñ si tabarkàlla, toggal ko beñe ba pare ba mbuusal ko ba sa yaay toog di jaay, ngay door a dem ci école ba. Loolu la la Yàlla faye tey.
Ismaïla, xam nga ni Kaliphone amul ñu dul ñii di ko suivre.
Waaw.
Ñëpp a ngi bind Jiboo Kaliphone Sall.
Ñëpp a ngi bind Jiboo
Moo tax Ismaïla.
Malick Naar.
Ñëpp a ngi koy bind.
Fouta Tampi. Fouta Tampi.
Ismaïla, maa la ñaan may ma tuuti rek.
Waaw, Fouta.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man depuis minuit bi mu taale ba tey maa ngi fi, ndax sama diggante Kaliphone altine la ak talaata ba si jaar.
Dëgg la.
Ma bëgg ko ndog ba woon ko ñëpp. Te dawuma ci dawum dara. Mais li ngeen laal fii, laal ngeen fu baax.
Dëgg la.
Laal ngeen foo xamante ne fu war a mën a nekkaat la. Gis nga kii toog nii, ni mu mel rek la mel, ni mu toll nii rek la toll, takkul soos nii nu. Nit ku baax la, nit ku mën nitam la. Xëy na bu ñëwee ci coow rek, bu amee dafa am xët-xët, bu ci paree pare na ci. Mais diggante Malick Naar ak Kaliphone Sall diggante bu neexoon la. Te barke Seydina Muhammad, boo leen ci doxee lu baax, dox ci lu rafet. Ndax man Kaliphone Sall mii moo tax Malick Naar may ma 100 000. Ci barke moom la ma Malick Naar maye. Du ma sàkk jëf, masuma tëg bët Malick Naar, masuma gis Malick Naar, waaye bu mu ko woowee téléphone rek Malick Naar dama ko jox. Te diggante Kaliphone Sall ak Malick Naar dafa rafetoon ba raw raw lool, ñëpp nag bëggoon ko. Moo tax it seytaane dugg ci. Waaye ñoom ay frère lañ. Malick Naar dafa bëgg Kaliphone, Kaliphone yi dafa bëgg Malick Naar. Kaliphone bu waxee lu muy wax pare na ci. Coow problème Kaliphone mooy bëgg ko fenloo, boo ko naree fenloo mu yor dara da koy teg ci penc bi. Waaye Malick Naar daa bëgg Kaliphone Sall ba mu jeex tàkk.
Ndeysaan, xoolal Sénégalais yi ñëpp a ngi bind ay Jiboo national.
Te Kaliphone Sall tamit dafa bëgg Malick Naar ba mu jeex tàkk. Ñuy ñaan ci barke weeru koor gi di jeex. Kaliphone Sall, Malick Naar sa frère la, Malick Naar, Kaliphone Sall sa frère la. Ngeen mel ni ngeen mel te yéen ñaar ñi dama leen naw. Nee naa ànd yëpp yàqu na, chaque jour ma ko sama direct, ànd yëpp yàqu na, seen ànd bi rek a fi des. Kon war naa mën a nekk. Te Sall ngaar mii ngeen maayam bii moo yaraat deebere ba caani bala maa ji taanum jalta bii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad, xoolal ma rafet. Barke leeru Alxuraan. Barke Seydina Muhammad, li tax ma jàpp ko téye ko. Ne ko ñàpp bañ koo baax.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad, nit gënu ko ci kaw suuf. Barke leeru Alxuraan.
Dëgg la.
Maa ngi moom TikTok boolewuñu. TikTok fi ñun ñoo ñëwandoo TikTok. Man sax maa ne ko yow TikTok am na. Kii sama frère la, sama lépp la, ku mu bëgg bëgg naa ko, ku mu bëggul bëgguma ko, waaye diggante mag maa naa daf ma metti. Te bu doon sama soxla tey juboo am, te loolu nag bàyyi naa ko seen loxo.
Ndeysaan, ay waay.
Jàppale ma ci ngir jëm Seydina Muhammad.
Wallaay incha allahu rabbi dina am ndax
Li ma la li ma la mën a wax daal, Ismaïla. Fouta Tamp mii nit ku baax la. Nit ku bëgg lu baax la, nit ku bëgg lu rafet la. Te kàddu yi mu yëkkati di ay kàddu gor. Ndax as gor du fàtte ku ko teral, du fàtte ku ko toroxal.
Te Malick Naar, xolam bu rafet, manam lu baax ak jaram ak tegginam ak fonk doomu aadama moo ko boolee Kaliphone mii. Ñu ànd ñoom ñaar, ànd gor, ànd nawle. Kaliphone nekk ku mën a bëgg, nekk ku fonk nitam, nekk ku bëgg nitam. Kali mooy nit koo xam ne booy ànd ak moom da ngay dem ba jàpp ni
Modou Mbaye, yaa ngi xool commentaire yi. Oh, sama yaram a ngi daw.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Nit ñi dañoo xam, dañoo sénégalais dañoo bëgg lu rafet, te weeru koor lañ nekk. Nekk ci 10 fan yu mujj yi. Kon lii lépp lu ci waay bëgg ci lu baax, suñu borom mën na koo dogal. Ñuy ñaan nag ci barke weeru koor gi, barke Seydina Muhammad mi nu yaakaaru ku dul moom, barke Kaaba ga, barke kaamilu alquran bi, diggante Kaliphone ak Malick Naar, Yàlla def ci ndox mu sedd guyu, ñu delluwaat mel nañu meloon. Ndax Kaliphone, sa xol rafet na, mën nga lu baax, bëgg nga lu baax, bëgg nga lu rafet. Malick Naar, benn Malick xam benn défaut la, xam luy défaut Malick Naar?
Luy defoo?
Bëgg soxnaam si, bëgg lu baax, bëgg teral doomu aadama. Malick dafa na ne ku mu gis dalaa war a teral. Malick dafa na ne ku mu séqal dalaa war a teral. Boole ko xolam bu rafet, manam lu baax, bëgg lu baax. Kon ànd yu rafet yooyu warul yàqu.
Déedéet.
Ànd yu am valeur yooyu warul yàqu.
Déedéet.
Te Kaliphone mi, jàpp naa ne ci sunu kàddu yi, lépp lu mu mën a doon ci àddina, moom bàyyi na ko ca gannaawam. Ndax asgor mooy séq ak nawleem.
Xam nga loola laa la koy dëggale.
Bés ñëw Ismaïla jote am mu ni ala kulli haal jote nañu, waaye nit ku baax la, boroom xol bu rafet. Loolu asgor rek ko man.
Dëgg la.
Te Kaliphone Sall loolu la def.
Xam nga lu ma la koy dëggalale?
Waaw.
Barki Dembo Ndiaye dañoo nekk studio Matar Diop suba teel di laay fal Mali Naar, Kiné Lam, Daba Sey, Mati Caam Dogo, ndaanaan yépp teew ñuy way Malick Naar. Kaliphone ma def ko demande, Kaliphone yéegel ma ñuy way Malick Naar. Kaliphone tabarkaala toog ci seesam bii di yàggaayu. Moo lay wan nit ku ñàkk ki ñaan la. Ba pare kaay nag Moodu, baa yëg nga ni sa nit ki nga gën a bëgg ngay xulool. Baa yëg nga ni sa nit ki nga gën a bëgg moom ngay joteel. Koo buggul, nawoo ko, nawoo jukkoom, doyewoo ko dara, kooku doo wax ak moom bay xuloog moom.
Dëgg la.
Kon ki nga gën a bëgg rek moom ngay joteel, loolu rek la di. Te bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, waaye léeg-léeg nu laale.
Te ànd boo gis day am cat.
Waaw.
Catal ànd mënta ñàkk.
Waaw.
Xëy na amaana lii mooy seen catu ànd.
Léegi yéen ñaar.
Waaw.
Xam nga, comme niñ ko waxee, du TikTok moo nu boole.
Ndeysaan.
Yàlla dafa dogal ngeen bëgg ma, ma bëgg leen.
Dëgg la.
Ngeen jox ma respect it, ma jox leen respect. Parce que bi may ñëw seen live di fa yëg boobu, yaakaar naa ay 200 personnes la leen doon suivre rek, 100 personnes.
Dëgg la.
May bàyyi sama live di ñëw si yéen. Te ba tey it ànd bee ngi rafet. Wax dëgg fa Yàlla. Man nit laa. Xëy na nit mën na toog fu sori nag di ma jéem a juger, fekk xamuma. Mais man duma jàppal kenn safaan naan diw de Yàlla na dee, wala diw de Yàlla na lakk, wala diw de Yàlla na torox. Man suis pas de ce genre. Mën naa mer nag, damay mer de. Mooy nga def ma benn affaire, ma def réaction à chaud, parce que souvent bu ma damay exploser. Xëy na jikko boobu la ma ñu bari di ne bàyyil di def réaction à chaud. Kaliphone, yow nit ku baax nga, mais boo meree rek doo dégg. Man noonu laa mel. Parfois damay def loo xamante damay def ba pare ëlbatiku ne waa live bi moo ko mënoon recommencer waat, parce que Sénégal laa juddoo, yaroo, màggee. Kenn xamewul Kaliphone si lu bon. Muy Dalifort bi ma dëkk, ba ci département de Pikine, ba Patte d'Oie bi ma doon liggéey di jaay téléphone, ba Colobane. Ñu bëri dañ may woo tey, ñu ngi si biir diaspora bi, naan Kaliphone yaa ma doon yóbbu ba ngay dawal taxi, Kaliphone yaa ma doon jaay téléphone. Loolu rek la ma sénégalais xamee. Kenn musul taxaw ne Kaliphone yaa ma arnaqué. Moo tax TikTok bi lu mu yaatu yaatu, ay at at maa ngi fi di Facebook, mësuñu fi andi kaa ne déglu leen Kaliphone moo triandé kii, wala moo lekk xaalis kii, wala moo def lii kii. Déedéet. Nit nag mën na ñëw ne Kaliphone ma saaga, te la plupart danga may saaga, ma saaga. Pour Malick Naar ak Amina Poté, Malick Naar sekkoon nañu jàmm, sekk salaam. Minute bu ne xëy na mu ngi seetaan live bi, mooy yëkkati téléphone heure bi 6 heures du matin bu jotee woo ma.
Bu ma toogee sax du ma ko woo, mu ne ma: "Yow booy, yow doo ma woo." Ma ne ko: "Bëgguma la déranger." Barke alxuraan, moom fu mu toll day bëgg di communiquer ak man. Bu waxee mu ne ma: "Neddoo ko bandum, yow sama mbokku xaal bulaar nga." Parfois mu ne ma: "Kaliphone, bu ma la jàppee mille, jàpp naa la milliard." Nii la ma koy waxee. Mu ne ma: "Ñii yëpp réseau bi doo si moroomu kenn, yaa leen mën. Man xoola mu neex mu yaay seen baay." Nii la ma koy waxee ba mu dégg. Xëy na mu seetaan peut-être, xaw ma, wóoruma. Billahi, même fan yële da ngay jékki-jékki Pape Mbaye woo ma: "Yow Malick Naar mu ngi lay laajte, nee na seetaan na live bu démb bi. Ay waaye Kaliphone, wàccal Malick." Ma ne ko: "Bàyyil ma koy róobe rek, bàyyil ma koy dóor ay kurpañ." Yéenewu ma ko safaan.
Ndeysaan.
Du sama noon. Jabaram it même chose. Man amul sénégalais boo xamante ni jàpp naa ni sama noon nga, barke yonent bi. Sénégalais buy toog ma def ko sama noon amul. Mën nañu xuloo nag, mën nañu xeex comme ñëpp.
Ndeysaan.
Comme ñëpp, parce que ñaari nit yu bokk ndey ak baay sax parfois ñu jékki-jékki laale ba kenn ki jël banc door ko kenn ki.
Ndeysaan.
Waxuma la ak ana yow ana man ci réseaux sociaux. Mais yéenewu ma nit safaan. Yéenewu ma nit perte, yéenewu ma nit nekk si jafe-jafe. Barke yonent yàlla Muhammad, bu dee yéene naa benn mbindeef si 18 millions de sénégalais safaan, yàlla naa si jiitu. Parfois nag suñu xol yi poussé nu ak ndaw deretu tàng bi, ñu def loo xam ne defu def loo xam ne dañ koy def ba pare, après ñu toog ne nan nga mën a defee nii, parce que ay nit kese lañu. Donc man Malick Naar muy Amina Poté, du ma toog fii xool sénégalais est-ce que dinañ wax duñu du wax. Yàlla sunu borom, souvent dañuy naan bindul ku dul mer, mais bind ne kuy mer te doo jàpp, je sais pas. Waaw, ku dul mer doo nit, waaye kuy mer di jàpp tamit doo nit. Donc man du ma jàpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc muy ñoom ñu baalu ma wala ñu ñàkk ma baalu, buñ jàppee ni maa leen tooñ, man maa ngi leen di baalu àq. Muy Malick ak soxnaam.
Ndeysaan. Oh ay waay, oh.
Man it baal naa leen àq, di ñaan sunu borom yàlla ñu yàlla jéggal.
Macha Allah.
Waaye Californie yaa baax waay.
Waaw, man de sama côté, bu dee Amina Poté mos sama tooñ, man baal naa ko àq.
Waay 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 waay.
Bu dee Malick Naar mos sama tooñ, man baal naa ko àq.
Oh.
Bu dee jàpp nañ ne man it mos naa leen tooñ, man maa ngi leen di baalu àq devant 10 000 personnes.
Ndeysaan. Ndeysaan, oh ay waay.
Man rusuma loolu, man ragaluma loolu, parce que dañuy naan souvent yàlla sunu borom sax lii la bëgg, nit du rëy, man rëyuma.
Ndeysaan.
Te it defuma ko pour intérêt de.
Ndeysaan.
Nañu am jàmm, ma am sama jàmm.
Ndeysaan.
Parce que bu doon tey yenn nit ñi, bu dee dañoo jàpp ne Kaliphone xaalis moo ko tax, Malick Naar xëy na mu ngi seetaan wala Amina Poté, xam nañ ne bu Kaliphone soxla woon xaalis si Amina Poté wala Malick Naar, du xuloog ñoom.
Dëgg la.
Bu nu delloo ginnaaw, Malick Naar bu toogee dellu ginnaaw ak Amina Poté, dinañ xam ne Kaliphone moo leen ne au revoir, man maa leen ne doy na. Bu doon xaalis laay jaamu, du mu leen ne doy na. Parce que bañ fi jotee jamono jooju daaw la woon. Daaw la woon, def na un an léegi. Ba ñu jotee, ñëpp gis Amina Poté yéegoon ci live déconné, mais gis ngeen ci ëllëg si Amina Poté daf ma woo ne ma: "Kaliphone, Malick sa frère la, loo bëgg mu lay kiiwal." Amina ñu woo ma ba ma déglu leen ba pare, si laa leen enregistré, ñëw teg ko si toile bi.
Ndeysaan.
Bu doon xaalis moo ma yitteeloon, bañ ma woowee laa leen ne noo amul solo, garaawul, on est kii ale Malick jox ma foofu dara. Mais déedéet, dama ne man sama bopp moo ma gënal xaalis.
Ndeysaan.
Man ku dul Malick Naar mënumaa jënd, ku dul Malick Naar mënumaa yor. Sunu borom moo ma yor. Ki ngay gis nii, ki am ba ne gàññ, ki ko jaaxal rek mooy ku doylu. Barke yonent bi ak maa doylu. Malick Naar bu dee waxtaan ngeen téléphone, dina la ne Kaliphone musuma woo di ma jooytu dépense, musut am. Te pourtant man ay nit dañ ma doon wooyee fu ne di ma naan waxal ñu Malick Naar suñu problème, te man musuma ko wax sama problème.
Waaw wallaay, bàyyil noonu, wallaay wallaay wallaay.
Billahi wallahi wa taala. Dama doon toog ma invité jabaram, mu kontaan, mu
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
yëkkati dara mu ne ma am.
Ndeysaan.
Parfois ñuy taal live, ma wax si moom, mu yëkkati ne ma am.
Ndeysaan.
Mais ma ñëw di ko naan: "Allo Malick Naar, soxla bi laa am, problème bi laa am." Déedéet.
Ndeysaan.
Te pourtant nag baax bi nga wax si jabaram, xëy na jote nañu, yàgg naa ko wax. Toog naa fi benn jour, jabar ji, téléphone bi may live, jabar jee tax ma yor ko, iPhone 16, moo jékki-jékki ne ma: "Kali, yor naa fi benn iPhone, dinaa la koy yónnee." Moom Amina Poté. Malick Naar ne: "Non, loo koy yónnee? Bu bees laa koy wutal." Malick Naar ne: "Sénégal yónnil kan foofu mu jox la bu bees tàq."
Ndeysaan.
Mu jox ko. Benn jour ma jékki-jékki Amina Poté woo ma: "Kali, am na sam benn jigéen bu jógee France, mu ngi fii Amérique, Malick dala bëgg jëndal ay dàll ak ay blouson, sa pointure lan la, buy ñëw France àndaale la ko. Man ñoom ñooy jékki-jékki di ma ko wax.
Oh, ay waay.
Malick Naar boobu day jékki-jékki yónnee Wave.
Waay kali yaa gore waay.
Ma taxaw fii ne Sénégalais Malick Naar moo leen may. Pourtant am na ñu toog ci TikTok bi, Malick Naar da leen doon jox, ñu jékki-jékki mel ni ñoo doon may, musuñu woon ne que Malick Naar a doon jox. Man saa yu ñëwee mu jox, damay taxaw fii ne sant leen, gërëm leen, Malick Naar moo leen ko jox.
Ndeysaan.
Pourtant munoon na ma jox, ma toog fii ne gars yi ale ku yëg sant ma gërëm ma, sant ma gërëm ma, moom ma fëq jëfam.
Ndeysaan.
Mais man damay ñëw arrière, moom ma teg ko. Te tolloon nañu jamono ay temps foo duggoon commentaire sénégalais yi dañu ne Malick Naar ak a soof, Amina Poté ak a soof, mais maa leen xëcc ñëwaat teg leen fii. Ma may njëkk a dalal Amina Poté fii.
Macha Allah.
Ci la leen sénégalais yi commencé di côtoyer di dugg, mais nag dem ba ci biir am yenn liveur.
Déedéet, loolu bu fàttaliku loolu.
Bi rafet. gars yi commencé créer ay boucan.
Cat la rek, cat la rek, cat la.
Cat la rek, cat la woon rek.
Ma ne leen bàyyil ma abal leen, man ma dox sama dox.
Déedéet, cat la, cat la rek, cat la rek.
Te boobu ba léegi ba ma leen ne nañ dox seen dox, ma dox sama dox, gisuñu ma ba yërëm ma, parce que bu dee ndékki maa ngi ndékki, bu dee añ maa ngi añ, bu dee reer maa ngi reer, bu dee tëdd fu nooy maa ngi tëdd fu nooy.
Wallaay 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 wallaay. Bul fàttaliku, wallaay. Wallaay wallaay.
Maa ngi sant sama borom bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, macha Allah.
Donc lépp rek baalu naa leen,